Ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal si teewlu bi. Seen émission Round Up de l'actualité de la semaine door na. Ñu gërëm leen bu baax a baax, sant leen ci teewlu bi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen souhaiter un excellent début de week-end, évidemment en compagnie des programmes de votre chaîne de télé préférée, muy donc Public SN TV. Yéen a ngi ci commentaire yi, ngeen gaaw bu baax a baax liker, aimer, partager, may ay cœur. Cœur yi nag, bu leen fàtte benn couleur dong dong dong. Lamine, ngeen bàyyi ci xel, ngeen teg loolu. Lamine, yaa ngi may dégg? Cœur yi, benn couleur rek la ñu bëgg ci cœur yi, mooy bu rouge. Bu ko defee live bi mën a jóg, ngeen protéger live bi mu bañ a wàcc. Loolu nag teg naa ko ci loxo 365 TV, Moustapha Guèye, teg ko tamit ci loxo Tyler, teg ko ci loxo May Thiaw la marraine, Marie Tabet ak toute la MIFA, Maman Maymouna Seck, toute la MIFA Public SN TV, la chaîne du peuple. Ñu gërëm leen bu baax, kon sant leen ci ànd bi ak jàppale bi ngeen di ñuy jàppale. Bala ñoo sori nag, dañuy féliciter bu baax a baax communauté chrétienne bi, église bi, ci nomination archevêque de Dakar bu bees bi nga xam ne moo wuutu monseigneur Benjamin Ndiaye, mi nga xam ne wax dëgg Yàlla sunu papa la, sunu kilifa la, di teewal bu baax a baax église bi, dëggal tamit li nga xam ne mooy sunu particularité ñun waa Sénégal, mooy le bon vivre ensemble. Ñun Sénégal soxlawuñu dialogue musulman musulmano chrétien, parce que tout simplement, mon frère Djibi, ñu ngi ci di ko dund. Waaw, donc ñu ngi ci loolu, te loolu moo monseigneur Benjamin Ndiaye ak ña ko jiitu ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, ak kilifa église bi yëpp, def nañ ci liggéey bu am solo, bu am taxawaay. Te dama jàpp ne monseigneur, mission, macha Allah, ci wetu église bi defal na ko ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Xam naa est venu pour lui le temps du repos. Ñu koy ñaanal repos bu mucc ayib, macha Allah, ndax dëgg-dëgg église bi yëpp yëpp ak ñun ñii nga xam ne ñooy seen dëkkandoo yi, jullit yi, musulman yi, rafet lañu, dañu rafetlu taxawaayam ci sauvegarder dëgg-dëgg li nga xam ne ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo, muy ñun ñëpp dañoo gëm Yàlla. Te loolu nag, boo ko xoolee ba xool ko, loolu rek mooy suñu force ñun ñii. Donc di souhaiter nag la bienvenue à monseigneur André Guèye. Dama fàtte teg photom, ndax naa ko ut léegi, ndax am na sama benn xarit bu ma ko yónnee. Gis naa daal ne c'est un jeune, macha Allah. Te buñ demee ba nga xamante ne nii sa sainteté le pape François moom ci boppam moo ko tànn, ni muy tànnee képp kuy archevêque de Dakar, nga xam ne moo fi toggal église, moo fi toggal donc sa sainteté le pape François. Ñun li ñu war rek mooy souhaiter ko la bienvenue, ñaanal ko Yàlla, yan bi tegu ci kawam Yàlla na oyof toll toll ci moom, te Yàlla na def lu raw ñi ko fi jiitu def. Donc loolu nag, par ma voix, Public SN TV ñoo fa jaar souhaiter ko la bienvenue, mais tamit Sénégal yëpp, ndax benn la ñu mënu kenn mënuñoo féewale. Donc di ko souhaiter moom, wax dëgg Yàlla, monseigneur André Guèye, le tout nouveau archevêque de Dakar, nga xam ne yan bu diis a diis a diis la yenu, te ndaw la ni ma ko gisee ci image yi. Yàlla na Yàlla sunu borom bi oyofal ko yan bi, macha Allah, macha Allah. Am nañu yaakaar ci moom lool, ndax li ñu wax rek, fi mu ne lépp xale moo koy def, te nit moom doo tànn sa bopp, Yàlla sunu borom moo lay jox mission, te mission bi ko Yàlla jox, am nañu yaakaar lool ne matal na ko. Moo tax kon ñun ñëpp lépp lu ñu mën pour jàppale ko ak itam taxawaayam gën a dëgër, dinañ ko def. Ñuy féliciter église bi yëpp, ndax Public SN TV ñëpp la fi nekkal, te jàpp naa ne ñi ñuy seetaan xëy na sax amaana ñi ci ëpp Église bi la. Te ni ma ko waxee tout le temps, man mii ak sama waa kër yëpp, sama famille ñëpp, sama rakk yi ma bokkal ndey ak baay, ñun ñëpp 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 ñëpp, ñun suñu humanité yëpp ñu ngi ko defee ci privé catholique lañ ko defee. Te xam nañu bu baax a baax a baax a baax mbaax gi nekk ci sunu dëkkandoo yi, sunu nawle chrétiens yi, ci maandu gi dëgg-dëgg, ci jub gi, ci mbaax gi. Kon ñu ngi leen di souhaiter wax dëgg Yàlla carême bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal, tombeek ñu am archevêque bu bees tàq, Yàlla na loolu yëpp doon yiw ci moom. Te ñoom bu ñu amee bu ne yiw bi bu daanoo si ñoom, dina daanuwaal ci réew, ndax réew mi soxla na ko. Kon loolu laa bëggoon na ubbee nuyoo ko, di def tamit un petit coucou d'encouragement à notre grand frère Adama Fall Adus bi nga xam ne fi mu ne teg nañ ko loxo, mi ngi ci garde à vue, te lundi incha Allah lay jàkkaarloo ak procureur de la République. Ñuy ñaan rek bu ko defee su boobaa ñu bàyyi ko mu delluwaat ca mbokkam ya, ndax jàpp naa ne kii wax daal yaay juum, te li ko dal jombul kenn kenn kenn. Te ñun ñii di waxkat yi, du ñu wax mukk luy taal réew. Bu ñu waxee rek lu baax lañ si jublu. Ki am yéene bu baax nag, li ngay ñaan Yàlla mooy Yàlla sunu borom bi mottali sa yéene. Donc bu ci rëkk-rëkk amee rek, dañuy xam ne manqué manqué nit la. Kon nit mooy juum, te nit aussi li ñuy ñaan rek mooy bu yooyu amee, ki nga xam ne moo war a am yërmande pour teggi loxo teggi tànk, Yàlla na ko def. Donc ñi ngi ñaanal sunu mag jooju Adus, lundi incha Allah bu jàkkaarloo ak procureur rek, ñu may ko mu afiya, mu delluwaat këram. Ñu koy encouragé bu baax nag foofu mu nekk, mi ngi fanaan commissariat du port fa la nekk. Te xam nañu bu baax baax ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci commissariat, ci police yi, dëgg-dëgg taxaw bu baax ba ñuy taxawu ña fa nekk. Ndax barki demoo Njaay rek, sama rakk ji Abou Diallo, ma koy nuyu en passant, léegi nii samedi bi passé mi ngi woon sama kër yaay, moom Abou Diallo, sama rakk jooju nga xam ne fi mu ne nii mi ngi si noppalu bu baax a baax, defar yaram moom ak ñoomin seen. Bañ ko tegee loxo moom itam, bañ fa demee seeti ko, gis nañu bu baax condition yu mu fa nekkee. Kon ñu ngi remercier tamit bu baax a baax personnel police boobu nga xam ne sunu mbokk ak sunu xarit, sunu nawle yi nga xam ne nii bu ñu leen fa téyewee, niñ leen di jàppale ci condition yi, ci téye bi, ci préserver li nga xam ne mooy dignité humaine, ndax xam ne ñu ñëpp ñoo bokk Sénégal, te fii loo fi gis da nga koy nettaliwaat, te nettali ba Yàlla na rafet. Moo tax ñoom itam ñu ngi leen gërëm bu baax a baax, ndax seen liggéey la ñuy def nag dëgg-dëgg, waaye mënoon ñu ko defee neneen noo xam ne tey ku fa génn tam di nga toog ci plateau yi ñaawlu ko, ndax kenn mënul tere nit wax, waaye ku fa génn gisaguma kenn ku génn rek daal di xarab policiers yi, ndax wax dëgg Yàlla ay nit lañu, tey ñoom ñooñu policiers yi ñun ñëpp dañuy seetaan di ñu bëggee. Kon bu ñu Yàlla dogalee ba ci rëkk-rëkk wala boog ci mbiru yëfi àddina ba ñu ñëw foofu ci ñoom, gis naa taxawaay bu ñuy taxaw suñu wet. Kon ñoom itam ñu ngi leen di remercier, di leen gën a dénkaat rek suñu mag ji fa nekk actuellement, Adama Fall, ngeen gën koo jàppale, gën koo taxaw. Xam naa ne yéen a ngi koy def, mais lu ngeen mën a yokk ngeen yokk. Xam ne li yëfi àddina kese la te dafay jeex, ndax ñu ñëpp ñoo bokk réew mi, te kenn amul intérêt taal réew mi, kenn aussi amul intérêt di wax loo xam ne dafay indi jëye ci réew mi. Mais surtout ñun ñëpp li ñu bëgg mooy ay kilifa lañu, ay père de famille lañu, ay soutien de famille lañu. Te soutien de famille wala père de famille boo xañ mbokkam rek benn nuit wala benn waxtu rek, la lay yàqu ci ginnaaw bari na. Kon ñuy ñaan rek Yàlla sunu borom bi ak nag koor gi ñu jëm, nga xam ne ñun bu ñu commencé, ñun jullit yi, musulman yi, bu ñu commencé, defe naa quelques jours après, presque la même semaine, carême commencé. Kon lépp rek dafay delluwaat ci Yàlla, ñu xam ne lii yëfi àddina la te fii lay des. Kon lu ñu mën ci rafetal nañ ko rafetal. Donc di masawu ñëpp nag, di masawu képp koo xam ne nii nega nii caabi féete na la ginnaaw. Loolu su ma ko waxee nag, sama xel day dem évidemment ci sama mag ji Lat Diop mi nga xam ne ku ne xam na ni ma mel ak moom, muy supporter depuis 5 mois maintenant, ñu xañ ko lépp, xañ ko dem ak dikk ci lépp nag loo xam ne Teguñu ko fenn lu dul ci illégalité, jaay ko doole, téye ay bien moom yëpp, ñu téye ko, xañ ko njabootam depuis 5 mois maintenant, muy supporter cette grande douleur là dans la dignité. Yàlla sunu borom bi rek la ñuy teg sunu kanam ak ñi ko teg coono boobu, di ñaan Yàlla moom itam Yàlla fëgg wala boog indiwaat à la raison ñii ko teg naqar woobu, tegaal ñu ko ñun ñi nga xam ne Lat Diop rek la ñu am, moom Lat kese la ñu bëgg, ñu teg ko boobu coono. Yàlla na ko Yàlla teggi coono boobu ba mu dellusiwaat suñuy loxo ci jàmm ak salaam. Bu ko defee, mon frère, tey ma def entrée en matière boobu ndax mënut a ñàkk.
Am na solo.
Voilà, ñu bàyyi la, mon frère Djibi Ndiaye, nga nuyoo en attendant sama rakk ji Abdou Nguer.
Maa ngi Nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp.
mu ñëw. Bismillah.
Di nuyu vraiment toutes les personnes yi nga xam ni à cette heure habituellement ils sont connectés sur cette chaîne di déglu. Franchement, bàyyi seen ay yitte, bàyyi seen ay soxlaak yëpp, di ñëw di taataan ak di échanger ak ñun, parce que affaire bi, au-delà de nos petites personnes, Sénégal rek la ñuy waxtaanee. Waxtaanee wuñ fi nit, waxtaanee wuñ fi truc, parce que même bu ñu tuddee nit sax si waxtaan bi, dafa am lu mu yor moo tax ñu tudd ko. Bu ko bàyyee, kenn du ko tudd.
Dëgg la.
C'est simple que ça.
Ah, c'est vrai, c'est vrai.
Dafa am lu mu yor rek.
Là, c'est vrai, mon frère.
Voilà, Ablaye Wade nekkoon na président, ba mu demee ba yoratul, kenn tuddatu ko.
Dëgg la.
Macky Sall aussi, ñi ñoo ko gaa yaa ngi jafandu, mais daañu dem benn moment boo xam daañu xam ni tudd ko du seen intérêt, dañ koy obligé bàyyi.
Dëgg la, c'est la vérité.
Ni la affaire bi demee.
Dëgg la.
Keneen kuñ fiy tudd tamit ngay mer ak yooyu, daf fekk ni xëy na danga la nga yor la. Bis boo ko bàyyee rek, incha Allah, léegi nga am jàmm.
Kese. Dëgg la.
Ku démissionné toog sa kër, kenn dootu la tudd.
Dëgg la.
Donc looloo tax nag ñuy toog fii, des fois nga tudd nit ñi, da ngay dégg naan la yow diw ngeen di wax, diw ngeen di critiquer. Critiquer wuñ ko, la mu yor la ñuy critiquer. La personne, les personnes ne nous intéressent pas.
Ay, dëgg la, mon frère.
Voilà, donc loolu nañ ko dafa jar di bàyyi xel.
C'est important de le rappeler aussi.
Ñuy def départ vraiment ce distinguo là entre les personnes et leurs responsabilités.
Voilà. Voilà, mon frère. Dëgg la.
Voilà, je pense que responsabilité la ñuy indexé di ci wax, te loolu defe naa ni dañ ci am wàll aussi.
Dëgg la, dëgg la, mon frère, dëgg la.
Voilà, dañ ci am wàll. Donc vraiment di la gërëm ci sa présentation, comme ni nga ko waxee rek. Di ñaan Yàlla ñëpp ñi nga xam ne téye na leen si kaso bi, Yàlla jégal leen. Xaw ma nu ñu koy xeeti, ñu mën leen may élargissement, ñibbi seen njaboot, parce que jaru ko fi. Sénégal ñoo ko bokk, te je crois que am na loo xam Sénégal nag jot na mu dépassé ko tuuti, ñu dugg dans une ère vraiment démocratique.
Dëgg la.
Moo gën ñuy wër-wërloo rek te xamuñu démocratie. Sénégal du royaume, du démocratie, du monarchie, du je ne sais pas moi, du mais Sénégal kenn xam ban régime la.
Dëgg la.
Kenn xam ban régime la. Donc mënoo ko teg royaume.
Dëgg la de, mon frère.
Mais après mënoo ne république la.
Ah, de doy na waar.
Après mënoo ne kii ni ñu koy xeeti monarchie la. Après mu yow xamoo ban fan nga koy dugal, parce que tantôt c'est des relents de roi qui sortent, day mel na benn buur nga mal affaire.
Dëgg la.
Wax ku kaw.
Lamine, wàññi leen foofu, Lamine.
Ku ko jàpp la.
Lamine, wàññi leen bëri bëri bi foofu ak écho yeeg retour yi.
Ay crime de lèse-majesté.
Dëgg la, bëri na fi.
17e siècle la ko abolir.
Dëgg la.
Crime de lèse-majesté dafa am Sénégal ba léegi.
Ah oui, ah oui.
80 rek.
Ah oui.
C'est le crime de lèse-majesté.
Oui, c'est la vérité.
Loolu mooy dëgg.
Dëgg la.
Boo tuddee waa ñu ne la ah président bu ko tudd pour lan, te mu yor suñuy bien, yor suñuy xaalis.
Dañu teg ko fa.
Jot ñu teg ko fa, fal ko.
Ah, dëgg.
Te bu ñuy falu dañuy raam comme ay mbott sa kanam, raam ba yegg si. Boo leen falee ñu toog sa kaw ne la après nag léegi man je suis voilà ah.
Bu ñu fàtte la. Jibi, insistel foofu.
Doo xam ba xam monarchie de droit divin la. Ah.
Noonu ko de.
Ah, kenn xamul lu mu doon. Ah, kenn xam.
Kenn
Mais vraiment jot na ñu waxtaanee réew mi, xam ñu lan la ñu am.
Dëgg la.
République wala monarchie wala dictature wala royaume wala dara, ñu xam si ban modèle la ñuy inspiré woo, parce que affaire tam lëndëm na.
Non, dafa lëndëm, dafa lëndëm. Non, dafa lëndëm.
Vraiment côté boobu suñu système politique vraiment jot nañu toog waxtaanee ko, xool lan lañ bëgg.
Tey Dëgg la.
Lu ñu war a dindi ñu dindi ko, mais lu ñu war a bàyyi ñu bàyyi ko. Bu dee monarchie la, ki ñu fal monarque nga, ñu nangu ko, ñu assumer ni monarchie la.
Dëgg la.
C'est aussi simple que ça.
Dëgg la.
Bu dee république la, mais ñu respecte principe république yi nag.
Kese, amul leneen.
Citoyen bi aussi ñu toll lekka, parce que nag dans une république, citoyen beeg président de la République ñoo tolloo de.
Dëgg la, dëgg la.
C'est le droit moo ñuy àtte.
Dëgg la, dëgg la.
Et même l'État est soumis aux règles de droit.
Ah, walaay, wax nga dëgg.
Les règles de droit, l'État est soumis à ces mêmes règles de droit.
Kese. Kese, amul leneen.
Amul leneen.
Amul leneen.
Maintenant nag da ngay toog ba mu yàgg, nga gis nit ku ñu fal, mais ay satu teg si jox ko doole boo xam ni mais il écrase.
Du jamais vu.
Mais il écrase le peuple.
Waaw, def ma di doxee maa tey.
Di doxee ma tey.
Dëgg la.
Ñu ne la kenn du ko àtte. Ñu ne la amul responsabilité. Ñu ne la amul immunité fii. Ñu ne la mais à partir de ce moment, et à ce moment le peuple moom, boo juumee juum bu ndaw dem comme ni ñu koy xeti, commissariat plateau wala commissariat Du port.
Du port. Ah.
Dañu waxante dëgg ay surtout ñu fanaan nan la fa.
Ah.
Alors que de l'autre côté moom en face, autorité bi ngay protéger, moom mun na la wax lu ko neex.
Waaye démb rek nii.
Dégg nga Dégg nga
dina ñëw. Yow kay dina ñëw, moom koy bàyyi ma siif sax démb xam nga ndaxte Xam nga démb rek boo gisee démb li ngay wax nii mooy nappe national gi nekk ci réew mi.
xam nga. Nappe gi.
Xam nga nappe national nag moom dëgg-dëgg jibi.
Waaw.
Dëgg-dëgg suñu réew mi, li nga wax rek.
Mi ngi débordé de.
Non, réew mi moom débordé na ba pare. Day gis nga jibi, xam nga ñun fii.
Baax na.
Mercredi bii passé. Yow ci laa gëj a gisanteeg yow.
Waaw.
Fii la ñu toog, may nuyu sama rakk ji Modou Fall. Fii la ñu toog, ndogal ga wàcc. Ñu ni ñu wax fii ne dëgg-dëgg usu dina yàq dialogue ba. Yow gis naa xale yi di la partagé.
Gis naa tas
Gis naa sa bouton yi naan procureur mi xaar ci kii.
Waaw.
Yow jibi na dugg nga, bienvenue dans le club. Jibi léegi yow.
Nee nañ ma
Jibi yow officiellement, li ma ne xale naan officiellement monsieur Nangam. Officiellement jibi fi mu ne bienvenue ci liste des ennemis de la République.
Ak jàppe gi.
Des ennemis de Pastef. Waaw, yow fi mu ne jibi nag yow yaa ngi doog a am raaya. Jibi yow yaa ngi doog a tekki. Ndax fii Sénégal ñun waxkat yi pour nga tekki dëgg-dëgg il faut que mouton yi signalé la. Daal di ne la dëgg-dëgg yow daal lu procureur di xaar ci yow. Waaw, moo tax ba ma gisee ñu yónnee ma ko, ma dugg seen mbir yi gis ñoom ñëpp ñu taxaw. Ndeysaan, ma ni sama xol dina sedd ndax xam naa ne Public SN TV moom ca kaw la jëm. Ndax mouton, tous les moutons ñoo ñuy seetaan.
Ñun la ñuy seetaan.
Vraiment mouton yi seetaan ñu kenn kenn.
Bëgguñu chaîne bi, waaye chaîne bi la ñuy seetaan.
Bu ñu bëgguñu chaîne bi, waaye chaîne bi la ñuy seetaan. Man dama jaaxle te pourtant man dàq naa mouton yëpp.
Loolu lan la ci psychologie?
Dama jaaxle loolu moom kooku il faut gis nga jibi li nga wax nii dafa am solo. Man il faut ma dem lijjanti benn psychologue.
Waaw.
Mu wax ma mais pourquoi man mouton yi.
Ansoumana Mané war nañ si mën a jàppale.
Voilà, Ansoumana foog mu ngi ñuy seetaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Vraiment moom tamit barki démb Ndiaye gis nga ni ñu ko def.
Mais
ndaak prévoiral ma Ansu. Semaine prochaine foog Ansu ñëwaat expliquer lu ñëpp nu mu demee. Mais tey man mouton yi wax dëgg yàlla man mi nga xam ne defe naa ni chaîne télé yi bu weesoo man mii ak sama lakkal Ahmed Aïdara nga xam ne maa moom sax dëgg-dëgg dañuy nekk ci raag boo xam ne nii raag waaw, mais juboo intérêt. Maa xam Ahmed bëggantewuñu. Ahmed Aïdara bëgguma ko. Bëkki démb rek, démb la sax ba ñu bëkkantee ci sunu dëj bi ñu amoon fii ci Baye Elimane. Ñuy ñaan ak yàlla sunu borom bi mu yeesal njebbalam ci yërmaaneem ci moom. Bëkk démb rek ba ñu tasante maa Ahmed Aïdara ca foofu tuuti tuuti njamante paaka man ak moom. Waaw, bëgguma ko, waaye damaa ñàkk pexe ndax daf may RP. Te RP boobu la ma xojee chantage, dama ko chantage. Fi mu nii je suis obligé Ahmed ma koy waxal lu baax wala boog sax su ma ko mënul waxal lu baax ma noppi ci mandu ci, ndax fi ñu toll nii moom Ahmed mi ngi nii jàkkaarloo ma dama seetaan di xaar ma jàdd koñ. Su ma jàddee koñ muy SMS ma ne ma bu subaa duma la RP. Te dëgg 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 yoruma dërëm, awma rien. Ah, sama journal baa ngi ne ña ngi koy waaj a tëj, ñi ngi may waaj a tëj ci donc dëgg-dëgg ñi may jàppale dama RP. Ah, te donc dëgg-dëgg fii ku ne xam ne Ahmed mënul dara, xamul dara sax, waaye ku mën a RP la. Ndax yàllaa ko mayloo mu mun RP. Donc je suis obligé ma gérer Ahmed, dégg nga. Moo tax heureusement ba Abu sax jël na congé, ndax Abu bu fi nekkoon dina ma yàqal sama RP yi ma Ahmed di RP. Ndax ba Ahmed jëlee ko, ba Abu jëlee congé ci la ma Ahmed commencé dama RP dama yàq. Léegi nag fi mu ne nii noonu la ma koñaasee poñe ma na ma su ma la RP wul kenn du la seetaan. Ma ko loolu dëggal si journal bi kenn du ko lire. Ma ne ko ah loolu de yàlla dogal na ko. Te comme ministre bi mi ngi ma xoj, état bi mu sell maa ngi ma tiimale pistolet fee. Moo tax fi mu nii na ñëpp comprendre ngeen gisee may gérer RP. Kii neen luy RP, Nafi Diop, RP mooy revue de presse. Voilà, loolu mooy revue de presse. Ahmed ci revue de presse la ma xojee, dama chantage ci revue de presse bi. Fi mu ne nii jeeg bi ragaluma kenn, Ahmed laa ragal. Barke démb nii laa obligé defal ko sama appel à la une, ma tegal ko fa appel. Dégg nga, ndax napp gi may napp léegi Ahmed bañ na ko ba ay par SMS lay waxanteeg man.
Ah bon?
Dégg nga, oui, mais j'ai pas le choix, dañ maa xoj, je n'ai pas le choix. Moo tax damay préciser ñëpp dama dégg xam ne Ahmed Aïdara fitna la ma teg, daf ma xoj. Dégg nga, bëgguma ko. Sama yaay nag moo bëgg Ahmed Aïdara, mais man Ahmed maax moom kese bëggantewuñu. On ne s'aime pas, on ne s'adore pas. Mais te guddi gi nag ñu toll maa ko soxla moom Ahmed ci élection yi. Moo tax nee naa ko local lay xaar. Fi mu damay muñ ndax ku jekku ku jekku del baale. Fi mu nii Ahmed tama jekku te man dof naa gépp dof nag, mais bu kenn fàtte ne businessman laa. Ah, man du ma toog ci garab di ko gor. Kooku moom dara jaral ma ko ci àddina. Moo tax gis nga sax mu sell mi ku ne xam ne tam mu sell mi bëggantew ñu man ak moom, mais dama nangu sama plateau bi kenn toog di ko wax yenn wax yu ëpp yi nga xam ne mu jam ma paaka, ndax lu mu dul baal ñenn ñi, lu muy baal ñenn ñi duma ko baal, dafa nar a profité ci man. Waaw, loolu nag laa du dama maye sama bopp. Moo tax comme fi mu nii dama koy waxaale, ndax ñu bëri dañ ma naan dëgg-dëgg loolu doo nga ragal Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara ragalu ma ko, faalewu ma ko, mais daf maa xoj te nii ma Fi muy daf maa xoj tenir ma, ma noppi. Xam ne élection locale yaa ngi ñëw. Élection bu local yi jub see. Moom Ahmed yëf yi bal bi dina ëlbatiku. Su boobaa maay moomee vent. Ndax bu boobaa dina soxla sama micro bi. Te comme pour le moment boobu ñëwagul, ma demee stratégie usu moo ne stratégie fan sa stratégie la.
Da nga koy koñaas.
Daa damay ko fi mu nii stratégie laay demee, ngeen baal ma rek ma bu ngeen gisee Ahmed ma koy neexal di ko waxal lu baax. Abou Diallo nga xam ne mënulu ma ko dara, bu fi nekkoon yëpp du xew. Mais comme am Abou dafa jël congé, ma profito gaaw la, ñu ngi si 830, damay reyaale temps pour ñu àgg ci 1000. Donc te teg na kër yi jolli, ngeen partagé tasaare affaire yi. 830 dama ni gaaw àgg 1000, ñu doog a kii ràcc ràccal. Donc loolu yëpp daal laa bëggoon a waxaale en attendant les événements. Ngeen xam ne bu ngeen déggee ne may bu ñu nee Ahmed Aïdara, ma naan ndox wala ma naan café wala ma ngalab sama gémmiñ, parce que Ahmed Aïdara man lay dóor après. RP la ma koñaasee, mënuma ci dara. J'ai besoin de la revue de presse de Ahmed Aïdara.
Journal bi.
J'en ai besoin parce que journal bi tamit neexul ba neexul, ay nit ñi ngi koy seetaan. Waaw, te dama ci investir. Waaw, boo ci investir ba pare, dégg nga, te amoo ko la ko lii dafa bés nga ma sama frère boobu mi ngi may jàppale. Sama kii bi doom ji Mantulaay ci bundooy mi ngi ciy jàpp. Ah, mon frère Mamadou Mohamed Ndiaye ñu ngi ciy jàpp. Waaw, di ma jàppale rek ndeysaan. Xam ne jeeg bi làmmiñ bee réer mi sagu, waaye maa ngi bëgg a dee. Usu xaw na maa rey fi mu ne nii, moo tax nee naa comme dee naa ba usu su ma daf maa bërgël ne comme dee naa ba pare ku ma suul laay xaar. En attendant ñu may suul, naa yuuxu sama dernier yuuxu yi rek yóbbaale. Mais sama frère ñi ngi may jàppale, ma préciser nag gratuitement, ndax dëkk bi dafa naqaree waxee. Ku ne xam ne amul lu ma lekk bay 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 maye nii fii nii, maa gën a pauvre ñëpp. Sama Wave yeeg Orange Money yëpp 000 fen dara nekku fa. Moo tax Ahmed fi ñu toll nii, xam nga fi ma Ahmed tey dafa baax, ndax Ahmed xoj gi ma Ahmed Aïdara xoj. Xool kii di doog a ñëw, kii moom même kii sax dama ko bàyyi, mais damay muñ di gérer, ndax fi mu nii Sénégal moo ñu demee. Abdou Nguer ngi nii fi mu nii, dama koy osé invité sax, Abdou Nguer du osé bañ a ñëw. Dégg nga, ni ñëw ñëwal Nguer fii Public SN la, lépp la ñuy wax, ndax fi mu nii jeeg bi amatuma buzz, maire bu perte laa. Dégg nga, Ahmed Aïdara ngi ne dima chantage côté bee. Kii nga xam ne bañ ko joxee raaya ba tey, li ma wax Penda Badji démb, Penda Badji nee naa ko yéen seen raay yi gis naa ci yéen coppeeku bees. Penda Badji dafa fuy fuy goo xamante ni nii Penda nga xam daaw toog journée du ma ko dégg, mais bañ ko joxee raaya ba tey Penda Badji dafa fuuy. Dégg nga, léegi buy wax sax dafay changer façon bi muy waxee, di rouler ay r, di créer ay r yu muy rouler. Dégg nga, su ma ko woowee Penda Badji, dama koy woo sax mu gis sama appel, daf ma en attente ba pare ne ma non ma ngi jàmm, j'avais un autre appel. Ma ne ko ah bon, mu ne ma ne ko gis naa sa fuuy. Ma ne ko da ngaa fuuy. Abdou Nguer tamit dafa fuuy, ndax Nguer a ngi nii dem fii la osé. Dama ko fii nag damay sagal sama bopp, ndax xam naa nit ñi mouton yaa ngi seetaan, yàqamte nañu ma reyante ak yow te du ma weer sama bopp. Waaw, ndax suñu reyante la ñuy xaar, mais xam nga ne banaa la kii Nguer mi banaa la. Te suba damay live, lu ma nam ne sama live laa koy wax. Kii Lamine tegal ma sama affiche live bi, ñu ngi si 889 mille yi laa xam. Lamine tegal ma kii affiche live bi. Suba jeeg bi day live, te xam nga ne jeegu live jeeg bi, ah lu mat a sóoraale la. Jeeg bi buy live mun ngeen ci dégg ma xoos Abdou Nguer. Bu leen xaar leen tamit, bu mu leen bett tamit ma xoos Penda Badji, ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo fuy léegi, fuy gu bees naa kii tamit ka leen dugal xaw ma naka Jaañ, foog ngeen jox ma turam ki leen jox raaye bi.
Aline Diagne.
Ah, Aline Diagne. Ndax Aline Diagne mii AD Events tooñ nañu, ndax ni ma tooñee mooy dafa waroon bàyyi ba fin 2025 mu jox ñii raaya. Mais Abdou Nguer léegi fuy na, changé na yére, léegi dafa yor ay assistant. Abdou Nguer léegi boo koy woo sax day ëpp, day osé naan la assistant ngay jox dem assistant la. Waaw, man itam moo tax man tamit ngoon sax ba ma ko bañee woo ci laa man itam ma jël sama argent ne ko nag sëgam yow xam yow mi doog a juddu yaa am ko la kuy jël sa téléphone, man am naa kuy jël sama téléphone woote. Li yëpp nag.
Yëpp xew na si kër gi.
Nooy non, yow kii fi ne su reyante moom laa nekk di Abdou Nguer mii, mais damaa xam ne tey su ma ko waxee mouton yi bu subaa ñu yàq sama wax jël affaire kontaan, mais Abdou Nguer baalu ma ko.
Mais man kër gi li fi xew yëgu Mais baal ko, Abdou sa xarit la. Mais Abdou sa xarit la, Sa xarit la.
Xam ne ne baalu ma ko. Abdou Nguer xam ne ne baalu ma ko.
Da nga Abdou day jaay
Mais mere naa ko mer bu rëy boo xam ne du ma ko mën a sànq ba ma ko nee ba ma woowee téléphone sànq, ma ne ko li nga def est-ce que rafet na, est-ce que loo ci yar la bokk? Mu ne ma li ma woy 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 loo rafetul du ci yar.
En tout cas ay costume africain mu baax nañ léegi de.
Te gis nga avant.
Maa fi nekkoon di zëmbale, waaye fi mu toll wàcc naa.
Démb Non, ba pare di non, yow moom yow am nga concurrent, kii moo leen concurrent.
Non, kii daf mooy concurrence.
Dégg nga, ba pare.
Ma yóbbu ko sama tailleur mooy concurrence.
Sama rak ñoo bokk ndey ak baay, mu tudd turam ndax kilifa la ci réew mi, ñoo bokk ndey ak baay, mooy sama ñetteelu rak. Démb nee na ma man Ngeer gis naa ko Ci benn plateau mu sal, mu def casquette bu baax, def jaget bu baax, ba yónnee ma photo. Ma ne ko anam foofu, mu yónnee ma photo bi, ma xool ngeer kaw ba suuf, gis daal yi ngeer sol. Xool daal yi, gis nga, xoolal lii ngeer sol lépp nag ci fuuyu ngeer gu bees gi ak AD Events. Mais Alioune Diagne, mais tooñ nañu Penda Badji ngi ne fuuy na léegi. Penda Badji fi ñu koy jël na beneen classe.
Mais nag Aïssatou béy day weesu mbote nag.
Non mais c'est grave, mais ñoom, mais ñii ñoo war, parce que ñii xale yi attanuguñu loolu. Xale yi fii fuuy nañu fuuy goo xam ne suñu kaw lañu jëm. Dina fi ñu toll mooy yar sa kuy.
Ma nga sentir ñu menacé la.
Non, dañu ma menacé parce que nee naa la man Penda Badji, mu Penda Badji fuuyee, ma osé de woo Penda Badji. Penda, man toog naa une semaine dégguma Penda Badji, dégg nga. Te keroog samedi bi passé, xaw ma leen fi laa la wax lu rëy, dugg ci combat ngeer mi, ngeer faalewu ma ndax fuuy na léegi. Penda Badji tamit la même chose, ma teg jël sama téléphone di ko woo ne ko Penda Badji, yow loola dal. Xoola, ma koy woo, mu gis sama appel, jëluma de, bàyyi ba pare naa ne ma non ak ba du loolu eli non Macky Diambu, tu m'as appelé là. Ma ne ko ah Penda, man ngay waxal di. Mu ne ma non, c'est que j'étais en communication. Waaw, j'étais en communication. Non mais Penda Badji dama jaaxle. Ma ne ko yow moo tax dama kaa yàq lu ne laa ko yàq démb. Ma ne ko yow Penda, ma ne ko Penda Badji da ngaa fuy. Mu ne ma ne bu subaa di nga dégg sa wax. Ma ne ko Abdou Nguer tamit nii la ma def. Abdou Nguer ngi ni osé ma poser un lapin. Man Aïssatou Diop Fall kenn musuma poser lapin, gone gii moo ma posé lapin, def maa tey.
Waa dig la.
Dégg nga, xool, dégg nga, maa waa dig, xoolal.
Waa dig ñoo
xoolal ba ma def maa tey.
Waa dig la.
Maa tey la def, waaye loolu dama ci def code ndaxte mouton yi suñu rayante la ñuy xaar. Kontaan. Yow damay bàyyi ba caméra yi fay.
Ba caméra yi fay.
Bàyyi ba caméra yi fay.
Ngeen
Ma li jënd sama diggante ak Abdou Nguer, ndax yow lii dina la ko li nga def démb.
Waa dig.
Dina la coûter très cher kii Abdou
Kii lébu yi laa leen tudde, lébu gi, waa lébu gi la, waa lébu gi la.
Waa nuyool ak nañu mil nuyool.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyuwaat sénégalais yi, di leen jéggalu rek.
Waaw, temps yi yow kan mooy sa tailleur, Abdou Nguer, temps yi ku sa tailleur?
ci retard bi. Sama benn boy bu ñuy wax kii la du sax Ismaïla. Mu ngi fële ca Yoof. Sama poos nag fekkee wu ko de, voilà.
Mais temps ba pare Penda Badji am na lu may yóbbante, nee na ma mu ne ma sama fuuy nga gis, xanaa gisoo fuuy Abdou Nguer? Ma ne ko fuuy Abdou Nguer gis naa. Mu ne ma keroog Abdou Nguer dafa jël ñaari table la jël, table bu ne ñaari 500 000. Ma ne ko nga ni lan? Mu ne ma wëy, te Abdou Nguer dafa fay cash la fay. Ma ne ko Abdou de nëbb na ma boppam. Mu ne ma Abdou Nguer bu yow nga teel ci profité, ndax léegi tey dootoo ja amante Abdou Nguer, ndax Abdou Nguer dépassé nañu. Mu ne ma ñun nii de, ñun échange marchandise lañ def, ñun waa Sénégal set, mais Nguer dafa ñëw di ñu dosé, jël ñaari table. Mu ne ma yow mën nga yeb, mais yeboo Abdou Nguer, ndax Abdou Nguer ñaari 1 million la Abdou Nguer teg ci table bi. Ma ne ko li moo tax Abdou Nguer dama jaay maanaa. Moo tax Abdou Nguer léegi su ma ko woowee léegi muy osé léegi.
Penda Badji moo may sacrifié nii di ma tayle.
Nii la ma ko de ne, xam nga nekk ma foon Penda ma ko wax, Penda moo ma ne man nga yeb, man nga yeb ne damaa fuuy, mais Abdou Nguer dama gën a fuuy, ndax Nguer ñaari table la jël, 10 personnes, fay 500 000 francs, bu ne 1 million la Abdou Nguer dóor ci table bi, ñëw ànd ak ay nitam. Mu ne man ànduma ak benn nit. Mu ne ba pare Abdou Nguer baadoo la, baadoo la goo xam ne mënoon na maa teel a wax ne ma da nga war a indaal seen nit. Mu ne ma waxuma dara. Nguer ba mu ba pare pere na ma Nguer ba bañ ko woowee, mu ne ma saabi di riir. Mu ne ba ma gëstoo laa gis ne Nguer dafa indiwaale public am. Ma ne ko Nguer ay bandi loolu Nguer.
Saal bi riirul ba doola la, saal bi riir na ba bëgg a dee.
Nee na ba ñu ko woowee saa bi daa riir. Mu ne ma kenn déggatul. Mu ne ma Nguer fexe na ba suul ma. Mu ne ma Nguer suul na sama bës.
Non, am na meeru Pastef yi, dinaa ci ñëw bu ma nuyoo ba pare. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di la gërëm yow tamit. Démb maa ngi jéggalu ndax démb xam nga rek waa lébu yi ñoo jàppati, xam nga ñoom comme ay lébu lañ. Dem naa fa wax leen ko démb, may leen yéen daal ay lébu ngeen bëgg a def seen bopp.
Ah, doy na waar.
Police yi, waaye nag effectivement ñoom lu leen procureur santé.
Waaye ndeysaan, seen liggéey la ñuy def.
Seen liggéey la ñuy def, ñuy ay nit ñu baax nag.
Wallaay, wax naa ko léegi bala ngaa ñëw.
Adama nee na wax dëgg Yàlla amu fa benn jafe-jafe.
Waaw, jot naa ko sànq moom Adama.
Tubaarkàlla, macha Allah, mu ngi tubaarkàlla.
Dëgg la, macha Allah.
Ñoom tamit bi ma demee, wax dëgg Yàlla ay nit ñu baax ñoo xam ne seen liggéey la ñuy def comme ñun rek.
Dëgg la, wallaay, te souvent sax ñoom sax dañuy def sax loo xam ne nii bu au fond neexu leen.
Waaw, seen liggéey la.
Seen liggéey Dëgg la, amoo choix.
da nga prêter serment. Bokkuñu capitaine Touré.
Déedéet.
Ñoom bu ñu leen sant rek dañuy def. Waaw, ñoom moom nii lañ def. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal Seen mbaal yooyu nag, nee naa leen paaka laa yor, bu ko sànnee ko bëtt mbaal gi.
Wallaay, Yàlla seen jàmm.
Su ngeen xëccee dara du ñëw. Su ngeen defee nii war a kii rek, ma dagg suufu mbaal gi, ma roccee ko.
Jàmm sa sang bi jàmm wax dëgg.
Di leen sant, mais keroog am na maire Pastef yi ñu fa, am na waa Pastef yi ñu fa jox ay trophée.
Ah, siiwuñu de.
Décoré leen.
Fee yow yaa fa siiw ak Penda ba pare yow nag sa bos mouton yëpp jóg du yuuxu.
loolu moom Man de dama koy bëgg a delloo sax.
Ah, man de man
Mu sell mi laa ko bëgg a yóbbul koy pour nga gunge ma.
Mais nag man dinaa
la ba ca taabal ji. Ma sukk ne yaa ko yelloo téer man ma mucc.
Waaye monsieur ak li mu fi def démb.
Parce que lii.
Ah, démb bu démb bi te pourtant wax nañ ko fii.
Réew mi def nañ ko suul ak bëgg.
Sonko chaque jour boo ko fàkkalee dafay daanu.
Billaahi, te fii lañ ko fàqal.
Da ngay fàkk ba mu
Fàqal naa ko mercredi, fàqal ko jeudi, man ak commissaire Keita ak Pa Amadou.
Vendredi mu dem dafa mbëpp.
Mu dem dafa mbëpp. Léegi nañ commencé, amatul ala accu. Léegi Lamine, tegal ma Thierno Alassane Sall dem, mais maa kontaan dem ci Thierno Alassane Sall ak Abdou Karim Sall, ñaari Sall Sall yi. Oh là là, sama xol bee sedd.
Kenn du Thierno.
Lamine, gaawal.
Te Thierno jara ñoru ko de ak reetaan yi.
Dara ñëw te gis nga xàkkataay.
Sama reetaan yi la yor. May wax pare daal lay reetaan.
Est-ce que Thierno jëlee ko ci suuf? Lamine, tegal ma ñaari mooy tegal ma Thierno Alassane Sall, bu jeexee nga tegal ma Abdou Karim Sall. Ñaar ñooñu démb, oh là là, te xoolal rek Abdou Nguer, yow Sall boo xam ne mu selli maa fa moo fa ëppale ñu fa ne. Ñaari nit dong comme c'est-à-dire Abdou démb sunu yaay Maître Aïssata Tall Sall ak Abdou ak ñoo voyagé.
Xam nga ñëwuñu Remplaçant.
Ñëwuñu, waaye seen remplace équipe B bi. Oh là là, équipe B, waaye Lamine yéex nga nag, Lamine.
Dafa mel dëkk bi yëpp ñaari.
Monsieur le Premier ministre, dégg naa la léegi nga wax ci wàllum réduction train de vie de l'État. Fa ma njëkkoon xalaat ni foofu ngay tàmbalee mooy fonds politique yi nga xam ne da nga waxoon yow di dafa arabe.
Je n'ose pas mettre ça dans la mauvaise foi, mais je pense qu'à un certain niveau, il faut prendre le temps d'aller écouter ce que les gens ont dit et non pas de se laisser emballer par les commentaires et les commérages. Je n'ai jamais dit que tel fonds était haram.
Waaw, man de li ma jàpp mooy lu mel ni caisse noire, tuddeewuñ ko nag ñoom caisse noire, ndax léegi ñu ngi ko tuddee fonds spéciaux wala fonds politique. Pour man lu araam la.
Mooy fonds politique yi nga xam ne da nga waxoon yow di dafa arabe.
Je n'ai jamais dit que tel fonds était haram.
Waaw, man de li ma jàpp mooy lu mel ni caisse noire, fonds spéciaux wala fonds politique. Pour man lu araam la. Pour man lu araam la.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewu.
Pour man lu araam la.
Lu araam dañ ko war a teggi ci saa si su. Dafa mel ni.
Rahmaan rahim. Yal nañu Yàlla yërëmal sunu way dawle yi te musal ñu ci nguur bu amul solution. Monsieur le Président, benn question boobu ñu am, yaakaar naa ne mënoon nañ ko yónnee par SMS, ngeen bañ a déplacé wu ñëw ba fii. Waaye comme ñëw nga, dinañ la jottali li askan wi wax. Monsieur le Premier ministre, alors que le Sénégal est confronté à toutes sortes de difficultés, vous avez attendu 10 mois pour enfin vous présenter devant la représentation nationale en vue de répondre aux questions brûlantes de l'actualité. Ces graves difficultés que vous avez cachées en sortant, à une semaine de votre comparution, un rapport commandité pour faire diversion et amuser les Sénégalais comme à votre habitude. Pendant ce temps, les difficultés sont malheureusement bien réelles. Elles tiennent à la vie chère alors qu'approche le Ramadan, à l'ébullition du front social avec la baisse annoncée des salaires par votre secrétaire général alors que s'annoncent des licenciements massifs, à l'échec de la campagne agricole, aux difficultés que vivent les étudiants faute de percevoir leur bourse, surtout, surtout à l'insécurité en Casamance, la verte Casamance, où vient encore de mourir six de nos jàmbaar pendant que leurs assassins brandissaient un drapeau et chantaient un hymne indépendantiste.
Voilà, léegi la Lamine, tegal ma sama kii bi, sama live suba bi, ndax man li ma ci bëgg a wax yëpp suba ci sama live ba ci la. Voilà, léegi suba incha Allah, xam ngeen ne jeeg bi moom ay live am du yomb. Donc bu subaa incha Allah 13h, suba dimanche 23 février 13h, bu kenn raté live jeeg bi.
Waaw, bu subaa seen xol sedd, seen xol dina seddaale suba incha Allah. Donc loola moo nar a nekk sama wàll ci xew mi. Dégg nga, boo ko defee jibi démb dëgg-dëgg ba may seetaan Ousmane assemblée, damaa yërëm sunu bopp, gën a yërëm Sénégal. Dama ne man dëgg-dëgg ñun Sénégal lan la ñuy def ba mérité bii premier ministre bu ñàkk classe, premier ministre boo xamante ni nii dëgg-dëgg Abdou Nguer ci dàgg sante lañ ko xam ne teesante te nit la koo xam ne wax dëgg fa Yàlla kàmb boo ko gasal jarul sax ngay sori kàmb bi di làqatu di xaar mu daanu fa, danaa pëtëx ci biir nga suul jàll dem. Premier ministre boo xam ne amul sago, premier ministre boo xam ne li gën a garaaw te Lamine tegal ma kii commentaire communiqué Ibrahima Arona Dem mu résumé ko. Te tegal ma Lamine s'il te plaît. Kooku dane tey ba mu gisee mooy reniement, waaw, dane l'abjuration du premier ministre sur les fonds politiques sous les applaudissements nourris des députés de son camp, en plus de porter un sérieux coup à la rupture promise, consacre la banalisation du reniement, wax waxeet comme mode de gouvernance. Maanaam tey Abdou Nguer premier ministre kii Ibrahima Arona Dem la doon magistrat, def naa sax léegi parti politique la yor. Juge Dem. Juge Dem dafa résumé démb sentiment généralisé mooy tey yow Ousmane Sonko nga wax fi lu ne weng ci digg penc mi, te bu ñu paree fii dinaa teg vaar yi, ah xale yi yónnee nañ ma vaar yi.
Nga daan partagé nag moom.
Moom da nga naan partagé.
Tey duñ ko saaga.
Waaw, te pourtant yow yaa ngi fàttaliku jamonoy partagé. Kii juge Dem mii dane fii la Sénégal toll, mooy premier ministre du Sénégal nga toog wax waxeet sa bopp en direct, weddi li nga wax. Moom aussi ba muy weddi bala moo daanee la xale yi partage génn loqati vaar yi. Moo tax après Thierno Alassane Sall ñëwaat na, ndax xam nga dafa ne ba muy xas Thierno Alassane Sall daka ne del xoolaat sama wax bala ngaa ñëw di wax. Thierno Alassane Sall daal ne ko delluwaat naa xoolaat la nga wax. Léegi nag bu fekkonte ne dëkk bii nit ku ne da nga am sa crédibilité bopp wala sa éthique personnelle bopp, yow si ñun entre man ak yow dafa war a am kenn ko xam ne am na taxawaay bu mu war a am. Juge Dem daal di ne tey jii ñu doon tàcc Ousmane Sonko mooy député yi mu robot yi mu yor, ñu ne ñu ko doon tàccu, kenn ku nekk si ñoom ba nga dellu sa kër wéet war ngaa rus xam ne ban jiit nga am. Mais Sénégal démb jibi la Ousmane Sonko saraxewaat à la face du monde. Ousmane Sonko mooy ku war a noppi ci àddina, mooy koo xam ne saa bu jëlee parole daaneel dëkk bi.
Sëñ Cheikh Al Maktoum ne am na ñoo xam dañ leen war a fay ñu noppi.
Billaay wallaay ngeer te waxu démb bi la Lamine ana Lamine Déplacé wu na jibi wala kii Kéba dama wala ma Lamine waaw mu teg démb bala moo daane Lamine wool ma ko gaaw mu ñëw tegal ma Moody's, agence Moody's.
Déplacé wul. Ci Moody's.
Wàcc nañu ña nga Xool non B1 lañu nekkoon, ñu xëy suba la Lamine tegal ma ko Moody's bi, ñu xëy suba ci coowal ba saa Ousmane Sonko dafa daanu te ci biir wax ja ba muy dàgg sante ak ba muy jéem a nee naa day jéem a humilier ki Abdou Karim Sall naan ko semaine prochaine rek waa FMI ñu ngi fiy ñëw, ndax démb dégg nga xaw ma démb xaw ma bëkki démb Cheikh Diba waxante na ak 371 bailleurs de fonds waa FMI ak yooyu, dégg nga visioconférence di ngandalu dafa daaneel ci guddi gi Moody's nga xam ne il y a 3 mois ñu ngi woon ci B1.
Moody's.
B1 ba ñu nekkoon dafa waxoon ne ñun ñu ngi daanu, suñ notation déjà wàcc na. Notation bi wàcc nag Abdou Nguer mooy wane ne bailleur de fonds yi moo dem fen ba lebal ñu bañ lebal la. Léegi dem usu dafa daaneel rek. Usu Merci, usu dafa daan rek, xoolal wax ji dafa pare, usu daa pare rek bala moo ñibbi këram Moody's daaneel Ma liiral leen kii bi.
Pays à risque la ñu. Nous sommes devenus un pays.
Selon la revue Confidentielle Afrique Dakar, lii nag Dakar Actu moo ko génneel te Dakar Actu source am mooy revue Confidentielle Dakar. L'agence de notation Moody's a annoncé vendredi soir la dégradation de la note du Sénégal Qui passe désormais de B3, qui passe désormais à B3 avec une perspective négative. Cette décision clôture la revue engagée par l'agence. La perspective négative reflète les risques liés à la détérioration de la situation fiscale et à la liquidité du gouvernement sénégalais. Cette dégradation s'explique par la révélation, Cour des comptes ba, par la révélation de paramètres budgétaires nettement affaiblis, mis en lumière par la Cour des comptes. La note B3, considérée comme très spéculative, indique un niveau de risque de crédit élevé.
Absolument.
Il s'agit de la plus mauvaise notation attribuée au Sénégal depuis au moins 2 décennies. Cette décision aura des conséquences directes sur les conditions d'emprunt du pays. Dakar devra désormais se financer à des taux d'intérêt plus élevés, pouvant atteindre des niveaux à deux chiffres, les prêteurs intégrant désormais le risque accru de défaut de paiement dans leurs calculs. Oussou ba mu ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, Abdou Nguer daal ne falsification des chiffres, ñu wàcc daanu daanu, mu ñu man ma nee dëbb dëbbal lijjanti ba liiree ni interprété ni mu leen neexee rapport Cour des comptes ba jàkkaarloo ko àddina, daal di ne Cour des comptes su dem dégg nga ko mu répété waat ko, daal di ne Cour des comptes dëggal na ko. Dafa pare rek Sénégal delluwaat ginnaaw, reculé waat en arrière, dem li
Gën a xalangu.
Lan moo gën a garaaw Ligue 2?
National.
Ligue 2 la ñu fi national moo ñu des, dafa lañ jëm dans 3 mois. Léegi fi mu ne ñu arrière ba ci ginnaaw, moo tax nee naa usu saa bu ubbee gémmiñ gi rek réew mi màbb.
Waa ji naan suma saala ni ko te dëkk bi lakk.
Dëkk bi tak moo tax saabu ngeer taal sa micro.
Suma saala
ngeer saabu sàllar ñu ko.
Dëkk bi lakk.
Lëkk dëkk bi lakk. Léegi nag Jibi.
Malheureusement.
Jibi, sa commentaire ci jeeg bi moom yëfam suba la ñëw live jeeg bi. Suba dimanche 13h. Jeeg bi en direct, en live.
Xam nga man Aïssatou, man li ma déranger ci assemblée bi man du xuloo bi. Parce que assemblée yi, dans tous les pays, day am ay confrontation, day am ay jàppante. Parce que c'est normal, parce que en réalité ay nit bu ñu toogee di waxtaanee dëkk ak gestion wu dëkk, mën na du ñàkk passion, du ñàkk xuloo, du ñàkk xeex. Léeg-léeg nga dem ci assemblée sax, Ousmane mii fekkee nañ ko assemblée mu xeex fa. Kon loolu du problème, wax na fa lu ne, loolu moom vraiment du problème. Mais man li ma jaaxal mooy Ousmane, la manière dont Ousmane Sonko est facile à provoquer, c'est-à-dire que Ousmane ni mu neexee yëngal ak ni mu neexee C'est-à-dire que Ousmane, ce qu'il ne sait pas mooy cette opposition là bi mu doon wax naan amul opposition, fi mu toll nii ñu ngi jouer ak ay neeram.
amul sérénité.
Kii bu defaatee lii day dof de, bu tugaatee assemblée nationale defaat li mu def nii, bu deful ndànk feebar de. Parce que névrose moo ko nar a jàpp. Parce que lu tax ma wax la ko, xaay ma wax la phrase bi, est-ce que jar na mer? Yàlla nañu Yàlla musal si nguur gu amul solution. Mais attends, nguur gi yow yoruloo ko. Kan moo yor nguur gi? Diomaye Faye moo yor nguur gi. Diomaye Faye moom mooy jël décision normalement. Diomaye Faye mooy président de la République. Léegi nag yow lan la la sant? Dafa ne la boo demee décliner ma sama vision devant les députés, défendre ma sama vision devant les députés. Mais yow boo ñëwee lan lañ la wax? Solution. Yow bind nga livre solution. Pourquoi Ousmane si phrase bii nii Thierno Alassane kii wax ko Abdou Karim Sall? Lan moo waral Ousmane Sonko yamul ci confrontation d'idées? Nee nañ la ñaan nañ Yàlla musal si nguur ko amul solution, mais ne ko sëñ bi honorable Abdou Karim Sall, solution nangam, agriculture li ma fay sama solution, pêche lii ma fay sama solution, éducation lii laa fa fas yéene def, kii ni ñu ko xeeti marchand ambulant yi lii laa leen fas yéene defal, jakartamaan lii la, location lii laay def, ceeb ak diwlin nii laa koy doxale. Mais lii defe naa ni boo ko waxee, même si c'est théorique, gannaaw moom laaj ak tontu la.
Waaw.
Je pense que ni yow gisuma ci diggante laaj ak tontu lu fi indi mer.
Ak di xaste.
Ak di xaste, parce que man pour man dama jàpp ni un premier ministre bu préparé ay feuilles, équipe technique nekk sa gannaaw, fonctionnaire boo woo nekk kaañ dem assemblée mu ànd ak yow.
Dëgg la.
Information boo bëgg ñu jox la ko. Nga tiim budget bi di ko gis, xam si lu kenn xamul. Mais question bu simple nii, ay solution lañ la laaj. Te Ousmane dafa chaque question bi saa yu génnee Ousmane mer. Fàttaliku ne yaa ngi fàttaliku tubaab bi fi ñëwoon. Mooy septembre ba mu toogee di weeje budget bi. Tubaab bi ne ko: quelles sont les solutions que tu préconises pour le Sénégal? Quelles sont tes ne ko quelles sont tes Les mesures que tu as prises pour régler le problème des Sénégalais.
Lamine. Lamine. Lamine, dee la xool machine bi, xoolal li ma lay bind.
Xam nga
dee ci bàyyi xel wala ku fa toog du dee la ko wax.
Est-ce que xam nga, à chaque fois buñ ko interpellé ci maanaam lu jëm ci wàllu solution wala ci wàllu mesure, Ousmane lii dal na ko ci tubaab ba. Ba mu ne ko: monsieur le Premier ministre, quelles sont les solutions ou bien quelles sont les mesures que vous préconisez pour régler les problèmes des Sénégalais? Ousmane Sonko ci saa si dafa soppeeku. Ne ko clairement: madame, je suis désolé, mais on n'est pas là pour parler de ça. Mais boo dee premier ministre bu compétent, fu ñu la laajee solution, war nga ko mën a génnee.
Dëgg la.
Parce que yow normalement Ousmane, mais Ousmane bu amul solution actuellement ba ciy xuloo, kan moo am solution Sénégal? Kan moo war a régler suñu problème actuellement? Mais Ousmane Sonko la ñu yaakaar ni fii may waxanteeg yow nii, c'est le meilleur ku mën a conduire le gouvernement, parce que Diomaye yaakaar boobu la am, moo tax mu teg ko. Xam nga lii day dindi yaakaar sax sénégalais yi. Ousmane, comportement am bi, boo gisee sénégalais commencé desol génn ci combat am, c'est parce que yaakaar bi ñu ko foogeew, Ousmane daa commencé wàccee boppam. Yii da lay wàccee. Kilifa moomul xuloo ba mbooloo yi. Dafa am loo xam ni chaque premier ministre bu jaar ci gouvernement, député daañu la ko laaj: lan mooy say mesures, lan mooy say solution, lan mooy say sa programme, lan mooy say pexe, problème temps nan nga koy régler? Mais loolu, Abdou, lu si jar xeex, xuloo?
Dëgg dëgg.
Yow yaa ne mën nga. Ñi fi nekkoon mënuñu. Amuñu xam-xam.
Waxam la de.
Mënuñu doxal.
Moom la.
Yaa may dégg, réew mi daaneel nañ ko.
Moom la.
Yow yaa yor pexe yi, yaa yor solution yi.
Moom la.
Ñoom ñëpp yaa leen gën a jub. Li ngay def xam nga ko, mën nga ko. Ah, Yàlla may na la say mbokk bi ak waa Pastef ñëpp jàpp ni tu es le meilleur sénégalais, mais ñu jox la réew mi te ku la laaj ci réew mi nga mer.
Dëgg dëgg.
Mais est-ce que li yenoon na maanaa?
Tudd nga mer.
Ba pare lu ci gën a garaaw mooy Non.
Yaay nga mer.
Waaw,
Mais jëlal Thierno Alassane Sall. Boo jógee ci Abdou Karim Sall, jëlal question Thierno Alassane Sall bi. Ban question ko gën a yomb? Thierno Alassane Sall, li mu laaj lu yomb la.
Lamine, xoolal.
Xoolal Abdou, boo taxawoon place Ousmane, mën nga débat ak Thierno Alassane Sall, parce que li mu laaj Thierno, li mu laaj amul dus jar mer.
Dëgg dëgg dafa yomb. Déedéet.
Ko Abdou Mbow laajee de, pourtant dane ko maa ko wax.
Mais ma ñëw.
Laaj ko, mu ne ko waxuma ko.
Xoolal, dafa nekk, xoolal, bay ma rek, ma dama liiral la li ko Thierno Alassane Sall laaj. Sénégalais yi àtte ñu wax ñu ba xam fii mer jar am na fi yoon. Mu ne ko: ignorez-vous l'état du sinistre économique et financier du pays au moment de confectionner le budget 2025? Ou alors avez-vous choisi le schéma pour présenter des projections ou de faux rapports qui sont faux par rapport à la réalité? Loolu mooy lan? Mooy 2025 da nga ñëw fekk fi benn situation, nga liggéeyee situation boobu ba heure bii nii. Tey nga ñëw indi rapport. Léegi rapport bi nga indi par rapport ak liñ si bëgg, est-ce que rapport boobu noonu, indication yi mu la jox, mayoon na la nga liggéey sans avoir ce rapport là?
Dëgg la.
Lii la. Mais yow, mais Abdou.
C'est-à-dire maanaam may ma wax ko tuuti ci olof.
Abdou.
Waaw.
Waaw, waxal ci wolof.
C'est-à-dire Sonko, bu doon lii mu wax ci rapport bi dëgg la, budget bi dañ koy tëggaat.
Mais moom laa lay wax.
Dëgg la.
Léegi li ceeb, merci.
Résumé na ko. Loolu la, mais c'est ça hein.
Mais jeex na. C'est ça.
Mais loolu la.
Xam nga la.
Loolu kese la.
Léegi indication bi, lii kay daa jàppale Ousmane.
Dëgg dëgg.
Xam nga lu tax man la Thierno Sall dafa jàppale Ousmane? Parce que da ko wan ni li nga wax sa rapport bi, tu as intérêt yow sa bopp nga vérifier waat sa ay chiffres.
Walaay dëgg la.
Budget bi tax.
Parce que budget bee nga voté lu, yow li nga wax ci rapport, budget bee nga voté lu mën na am ay problème ëllëg si biir boo ko déroulé, parce que budget boobu leerul.
Yal na Yàlla yërëm Sénégal.
Budget bi ñu voté leerul. C'est-à-dire que dama xamul ba xam ñu ngi may dégg. C'est-à-dire Non, c'est que Mais mu dal.
Déggul tubaab nag. Dégg ko. Nga yàq tubaab.
Xam nga Parce que bëgg naa attirer attention am.
Lamine, xool la ma bind.
Ousmane kon mu xaru ji.
Ah,
Non, mais Abdou, bëgg na attirer attention am. Yàlla xam na ni man ku xam Thierno Alassane Sall di ko seetaan, xam nga ni Thierno Alassane Sall, il n'est pas dans ses provocations goguenard goguenard de là.
Non, nekku si.
Il n'est pas dans ses politiques.
Vraiment.
Non, c'est li, mais li nga ko wax nii, c'est une question, xanaa xamoo question bi, c'est une question technique. Ah Aïssatou, c'est une question technique. Gisuma dara lu fi jar débat. Normalement lii, Ousmane waroon na ko mën a wax. Erreur yi ñu am si budget passé, nan lañ ko rectifier si budget bi? Mais malheureusement budget bi jàll, kenn waxtaaneewu ko.
Sans débat.
Sans débat. Léegi le fait que budget bi jàll sans débat, muy attirer attention aux éventuels manquements. Ousmane mer.
Thierno bopp bee baax.
D'accord, léegi.
Mais ah, lii rek la.
Léegi ngeer.
Du dara.
Ngeer damaa bëgg, xam nga yow bu jibi tubaabalee, yow da ngay olofal te ngeer de démb li ko Jibi Njaay waxee nii rek, juge dem wax ko, ñëpp xamee ko noonu.
Mooy démb Sénégal delluwaat na 20 ans en arrière. Ba pare jibi mu sell mi may ñu riir mu dul fayati. Humiliation mooy ñu am.
Moo tax ci guddi ga bàyyeere tëj seen téléphone.
Ah, da bañ tëj seen téléphone, tëj seen téléphone kay zapp bloqué wuñu, danoo bloqué ba doog tëj seen téléphone, danoo bloqué, changé seen numéro, tëj téléphone.
Dégg naa appel vidéo, appel vidéo mu koy def Sénégal.
Jibi waxaat ko.
Ma ne Nee na waa ji def na nañu Diba def naa ñëw appel vidéo.
dëgg la. Boobu avant Ah non, ba sax jibi, précision de taille.
Appel vidéo koy def sore nga.
Appel vidéo bi avant moom muy wax la.
Waaw, appel vidéo.
Moom avant muy wax la, mais ba mu waxee démb fi mu toll nii depuis démb te gis nga Mansour Faye, jibi ay waay jibi dugal ma Lamine, damaa juum, xool gis nga dugal ma Mansour Faye, nga xam temps dama ko bëgg, man Mansour Faye laa bëgg.
Mais surtout appel vidéo.
Appel vidéo.
Yow ki lay lebal kee da ngeen di toog naan ndoo café.
Jommi na jibi. Lamine, tegal ma Mansour Faye. Mansour Faye bind na léegi tout de suite, nee na SAS effaça BDF SAS mooy Son Altesse Sérénissime ci ñun ñi nga xam ne dañu daan liir. Wax dëgg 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 dëgg, Gérard de Villiers bi yàgg ba moo daan bind loolu. Ah, Villiers rek.
Éminent intellectuel.
Ah, léegi moo nee na ndax ñu Ba léegi nee na Mansour Faye nee na: dans quelle république sommes-nous?
Ba léegi ah.
Hier vendredi, le président délégué, te dëgg la nag, Sonko mooy président délégué. Le président délégué lancé les le président délégué mooy Diomaye. Lancé, non, man maa bëgg Mansour Faye, lancé les travaux de l'important projet du Nanija Bolong. May fàttali ne loolu Macky Sall moo ñu ko dëgg-dëgg héritage Macky Sall, Macky Sall moo ñu ko yàqal. Doo ko dem bon bon la boo xam ne Macky Sall moo ñu ko may pour ñu ko koy fàttalikoo. Ndax ñii bañ fi ñëwee ba tey lépp lu ñu gis inauguré duñ ko wax nag, ndax démb jomsu dégg moo ko benn yoon mu ŋàng ne na rus na kaa wax ne ci lii Macky Sall moo ko fi baax. À Koungheul, dans toute république qui se respecte, quand le président de la République organise une activité régalienne, surtout d'envergure, celle-ci est la seule à se tenir. Mooy maanaam président de la République ci réew mu baax, président de la République bu amee xew-xew bés boobu, xew-xew boobu leneen xewatul, bés boobu rek moom moo war a am. Te sam Diomaye dafa am chance ndax démb yëf ya le matin la woon, te usu le matin la ko prévoir woon. Xam naa ba coole bëri ci la ne xaamu tuxal ko 16 heures.
Le soir.
Le soir. Te ba tey teewul ca yëf ya, yëfu Diomaye teewu ca de. Lii la kii wax, nee na en pareille situation, tout le gouvernement se mobilise et en général c'est son premier ministre qui lui précède pour lui accueillir. Maanaam président de la République Abdou Nguer fépp mu war a dem ci réew mu baax moo xam ne président bi téye na li mu war a téye, téye na réew nag. Xam nga ku ne xam ne sama copain téyelu réew mi, mais bu doon dafa téye réew mi, kii mu nommé mu sell mi nga xam ne làmmiñam moo yàqal Sénégal, moo fa waroon a jiitu xalal ko yoon.
Merci.
Bu ñëwee mu accueillir ko, waaye mu sell mi xam nga ne rëy na rëy goo xam ne du accueillir mukk Diomaye fenn. Donc waaye hélas, son altesse Mansour Faye ba tey mooy wax, son altesse sérénissime demi-dieu, mooy demi-dieu nag n'a cure de l'agenda présidentiel. Il est allé dans la salle du théâtre ce soir. Noonu la Mansour Faye tuddee Assemblée nationale, te dëgg la ndax ay robot ñoo fa nekkoon ak ay algorithme, comme pour défier son supposé patron. Tàmm na ko et narguer les Sénégalais dans ce qui sait le faire le mieux. Mansour Faye nee na ci décence fa lay yem, ndax du may mu sell mi occasion mu pokkaleeru, dégg nga, téye ko yóbbu ko commissaire du port mu war a wéttali Adama Faye, loolu du ko may. Moo tax fa la yem. Man itam fa laa yem, ndax xam naa ne mu sell mi lu nekk ci xol bi du am jàmm tànk ñu man ma Aïssatou Diop Fall rakkam dëgg-dëgg boolewuñu kii fanaan ci néeg bi cellule bi, kee fanaan néeg sa cellule bële ca garde à vue ga. Bu xëyee suba dëgg-dëgg tasaare ñu, kii mu sànni ko Rëbës, kee mu sànni ko camp pénal ci jigéen ñi. Waaye wax dëgg fa Yàlla dina yéex a am. Waaw, loolu peine perdue. Usu naa la loxo mu sedd digal glace dañuy yéex a dugal. Quasiment tous les titres de la presse ba tey Mansour Faye mooy wax du lendemain, mooy tey samedi ji. Diomaye perte temps bi mu def dem Koungheul, amul kenn ku ko bind.
Personne n'en a parlé.
Personne n'en a parlé. Lépp ay pokaleer mu sell mi la ñoo wax dem comédie am. Waa léegi ngeer damaa bëgg nga jël sa temps nag, ngeer nga jàngatal ma démb mu sell mi moom tamitam bi mu def fële na mu harcelé woo ni ngeer wax loolu ni muy harcelé woo ci kaw, man yàlla laay topp, na mu harcelé woo ci kaw Abdou Karim Sall, harcelé woo ko ci kaw Thierno, ba pare en passant mu gën a màbbal réew mi.
Thierno.
Ngeer sama temps laa jël, à vous la parole, sama rakk ji.
Juboo naa ak yow léegi, demal.
Xam nga ni Ousmane, la ma leen di wax rek, Sénégal bu ñuy xuloo ji, mën nañoo jël Ousmane.
Nga ne la
Bu ñuy xuloo ji.
Bu xuloo, bu ñu xewee xuloo ndax lan?
La preuve que dañ ko fàttaliku bi Jomaay di dem France ca Macron. Jomaay ba mu demee dafa waxtaan ak Macron. Ñu nuyoo. Macron nuyu ko ñaari loxo. Tàpp tàppal ko, ñu ndékkeendoo. Tête à tête. Jomaay ba muy atterrir, Sonko lancé obbi yow jëmale ko France, tuyi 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 tuyi, yàq leen musiba naaru laay. Fa la dogee suñu diggante ak France ba tey mënatul neex ci àdduna.
Waaw, fa la yàqoo ba tey.
Fa la yàqoo.
Wallaay, beneen toroxtaange.
Mooy benn.
Benn ngoog.
Français yi dem jaar fële lëkkaloog Allemagne ak États-Unis ak dëkk yëpp, ne leen ñee ay woyu lañ, bu leen fa dugal seen alal. Français yi ku leen xamut.
Ñoo mën a yàq, ñoo mën a defar, waaye ñoo mën a yàq.
Ñoo rawi kaña.
Ñoo raw mag.
Aide budgétaire bi Sénégal daan am chaque année, ñu koy dimbalee, ñu ne sunu alal la nag, ñoo ko moom. Na ko fa nga téye.
Grâce à mu sell bi.
Ndax mu sell bi.
Ay fi ñu jëm ak kii.
Jibaa dem na fa yalwaan ba sonn sotti.
Foo dem ñu ne la du fii.
Jomaay ne Jomaay woote na téléphone ba sonn. Kenn jëlatu ko téléphone.
Union européenne.
Bloqué wuñ ko.
Union européenne.
Dañ ko bloqué, supprimer numéro ba.
Union européenne ñaata lañ daan dugal ci accord yi?
Oh. Laa nga fu baax.
Ñu ne ko coppet ne fa Ne dem nañ seen yoon.
six cent et quelques milliards.
Sénégal ñëpp dañu ba pare Côte d'Ivoire ubbi buntam.
Ñëpp ñëw.
Daan ne képp képp ku Sénégal toroxal.
Ñëwal
Côte d'Ivoire ubbi nay buntam. Bailleurs yi nii leen Côte d'Ivoire def, homme d'affaires yi ñu jàpp leen fitnaal Côte d'Ivoire nii.
Ah, xanaa nga
Keroog Bougane maa ngi koy mu naan ma maa nga Éthiopie.
Ma nga Éthiopie, Bougane nga Éthiopie.
Dëkk Afrique yëpp dañoo def ni parce que Sénégal moo nekkoon dépôt homme d'affaires yi, maanaam homme d'affaires yi fii lañ doon féexloo, fii lañ doon teg seen.
Bougane réew mi. Maa la ko fi Amuloon fenn.
Parce que Sénégal sécurité bi fi newoon. Ak état bi ni mu leen doon bàyyee xel.
Dina nabb nabal.
Macky Sall rarement mu dugal homme d'affaires kaso.
Déedéet.
Rarement. Homme d'affaires rarement.
Ala tamit.
Te lu flagrant lay doon.
Waaw, lu wax waxal mënut a ñàkk.
Exception de.
Waaw.
Parce que homme d'affaires dañ koy protéger.
Te xoolal, boo dugalee sa Macky bu ñàkk a pexe ba dugal la, dina fexe ba lijjanti quelque part maa la kii yëpp.
Grâce wala grâce.
Wala door la grâce wala mu def tactique.
Liberté provisoire.
door la Contrôle judiciaire kii.
Parce que dafa xam ne kii yàgg fii amuluma njariñ.
Mais Macky Sall soxorul nag yow.
Waaw.
Macky banul soxorul.
Maanaam yàgg fi amuluma njariñ.
Déedéet.
Dégg naa président Abdoulaye Wade mas naa toog ba mu yàgg woo ñoom Cheikh Amar.
Waaw.
Ne leen damaa soxla 10 milliards.
Waaw, ñoom lijjanti ko.
Nee na Cheikh, ñee nañ Cheikh rek moo ko lijjantil.
Billaahi billaahi, xoolal ba loolu.
Nga am fi ku mel ne Samuel Sarr mu mën a lijjanti 200 milliards.
Tout de suite. Tegal la ko ci ko
Ñëw tabax te tamassé benn centrale, nga ne ko nappos dugal ci kaso.
Loo ci gis depuis
Alors que yow 40 milliards pour nga leb ko da ngay ran ci sonn na sonn.
Yaa baax, 10 milliards. Ñoom amuñu link, sama link leen ëpp.
Waaw.
Moo tax seen xol yaa ngi.
Léegi mooma réew.
Waaw.
Sonko ñëw ba assemblée ba.
Billaahi.
Amul Ah, assemblée.
Noo ko woowee? De mooma réew, wax mooma réew.
Ci ma ne ci mooma réew. Assemblée ba.
Merci.
Amul lenn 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 lu muy wax askan bi lu dul di xuloo.
La dàgg sante.
Ak di xaste. Ak di dàgg sante ak ay moytu ay question.
Ah, surtout moytu question ngeer laal nga fu baax.
Sonko nee woon naa bu demee du tontu question yi.
Déedéet.
Parce que question yi munu ko tontu. Amul réponse bi.
Waaw, amu ko nag, amu réponse.
Parce que lii ko Thierno laaj. Man mi nga xam ne man primaire moom maay capitaine primaire. Primaire laa bàyyee école. Mais xam naa ne ay chiffres yu faux. Boo ko njortee waroo tëgg budget.
Mais loolu mooy dëgg.
Boo tey ji yow ci gàttal, soo njortoon ne sa kër gi rek am na yu fi xew.
Waaw.
Lu gan ñu war a ñëw sax da nga naa leen xaar leen ma lijjanti ko ba pare. Mais Sonko moom njortul de, nee na am na yàqin ne chiffres yi dafa faux.
Dafa
Mu yóbbul ko Cour des comptes.
Xoolal bind gaaw.
Ne ko Cour des comptes xoolal ma, parce que man li ma gis, njortu naa ne dafa faux. Dafa waroon a xaar ba Cour des comptes pare.
Mu soogaat
au moins.
Ba wax ko ne ko Sonko Waaw, d'accord, Thierno nante la de.
dëgg dëgg.
Ah waaw.
Thierno rek.
Man mi attention, kii wax ni nag ni nga xam jàngul. Dafa waroon xaar ba Cour des comptes ne ko yow sëñ bi, sa chiffres yi kat fii am na manquement, fii am na lii, dette bi lii la toll, lii la toll, kon sa budget boo koy tëgg nii nga ko war a tëggee.
Waaw.
Mais déedéet, moom dafa dem Cour des comptes di ko xoolal, mu gaaw tëgg budget am def ko sabaru muuma. Vote sans débat.
Loolu la def, lii la liggéey, ne patt toog.
Léegi nag rapport bi génn, moom mu ne rapport bi dëggal na ma, kon chiffre yi dafa faux.
Waaw.
Moo tax Thierno ne ko, Thierno da ko doon dimbali.
Waaw, da ko dimbali, tàllal ko loxo. Mooy li nga wax, da ko tàllal loxo.
Da ko il lui a tendu la perche.
Waaw, day fekk mu nekk ne mu
Mais xam nga boo préparé xuloo, xuloo rek nga mën a def.
Merci beaucoup.
Te amul xam-xam nag aussi.
Xam nga tamit xam-xam bi néew tamit.
Amul xam-xam, amul xam-xam.
Mën na taxaw nii garaaw garaaw, mais Ousmane Sonko amul xam-xam.
Non, amul xam-xam.
Man hier je me suis rendu compte que Ousmane amul
amul xam-xam, amul xam-xam, amul xam-xam.
Amul xam-xam.
Ci gàttal.
Waaw, ngeer.
Xuloo sa nawle ngay xulool.
Merci, merci.
Thierno du xuloog ay Sonko.
Déedéet, moo tax xàkkataay na ko.
Parce que am na ñoo xam ne bëgg nañ Thierno, su Sonko moo tax ñu bëgg ko. Xam nga lu Sonko moo taxaw ne Thierno mii ku baax la.
Dëgg la.
Vidéo yaa ngi fii.
Waaw.
Mu ngi fii sama portable. Ne ko ku baax la.
Waaw.
Ndax lii mu dénoncé ci Macky Sall, bu doon ku jubadi la, Macky Sall dugal na ko ci kaso bi wala mu wutal ko dossier.
Te Thierno.
Sonkoy wax de, du man de.
Ah, te
Tagg Thierno. Yëkkati ko ca kaw a kaw.
Te man Thierno jël naa ko fii public confession. Loolu tam dafa naqari usu. Thierno fàttali fu mu jaare usu. Usu danaa ñu toog ci saalam boo ma toogoon.
Ca livre kii ba, pétrole ba.
Ñëwal.
Am na lu nu dee nag. Abdourahmane Diouf mii di ministre am.
Waaw.
Am na fu mu jaar ak Thierno. Dama dul journaliste nag. Munuma cee sori.
Man journaliste laa sa waaye dama ci sori.
Yow ban ministre ngay wax? Abdourahmane Diouf mel na.
Lamine woo nga ma ko.
Am na fu mu jaar.
Enseignement supérieur.
Waaw, Thierno.
Man de liir naa benn article boo xam ni.
Ca lii ba.
Bu ci xuus na ba ci xuus.
Ma ci xuus.
Bul xuus, bàyyi noonu.
Waaye boobu ma liir.
Bàyyi mu sedd yow da Yow da nga liir ma
Ah non, boobu tàng na.
Campagne
Dafa lamb rek. Dama doon sànni noonu rek.
Ca campagne député ya, campagne député ya.
Campagne ya.
Am na koppar yuñ cotisé woon.
Ah.
Def ci code foofu laa yem.
Code.
Waaye dama ne
man ngay waxal, man ngay waxal. Waxoo dara nag buñ kenn dugal.
Non, kenn waxu fi dara.
Kenn waxu, on a rien dit.
Dara.
Waxuñu dara.
Dama ne.
Waaw, waxuñu, on a rien dit.
Dama ne.
Waaye Thierno nag bombe la.
Thierno moom Ousmane Sonko moom la ñuy wax ne ku baax la.
Waaw, moo ñu ko wax.
Alors que Ousmane Sonko bu ñëwee ba ko bonal, Ousmane nag la ñu war a xoolaat moom mooy kan. Kon Thierno du fa xuloog moom. Yaa ma baaxaloon démb, yaa ma bonal tey. Man yaa yow yaa wax, yaa tontu sa bopp. Yaay sama avocat, yaa ma accusé. Lijjanti koog sa bopp.
Kese.
Loolu la ko Thierno wax, ma mu yëru reetaan.
Wax ko.
Buñ jëlee kaa Karim Sall ba tey duñ ay nawle.
Déedéet, déedéet.
Parce que mu ngi naan ko nga ñëw naan onze billahi mina seytaani rajiim ak Di yiw yiw.
Waaw, di yiw yiw. Ah, moom fu mu jógee moom.
Effectivement dafa yiw.
Dafa yiw, waaw. Ah, Thierno moom tamit Karim man xamal ma ko.
Ah, man de Karim de xamul. Musuma ko teg miin Mais xamuluma ko dara.
Man de musuma ko teg bët. Kenn dégg ko si ay massage ak mbës ak yooyu.
Xasit daal du xaste.
Waaw, kenn musuma ko Ah, ñun xamuñu ko.
Muy xam man daal xam naa ni. Baat boobu ma génne woon mooy xasit du xaste.
Waaw, du xaste.
Waaw, yaa ko génne.
Dëgg Yàlla. Karim nag xam mënut a tontonteeg moom. Bu doon waga bu mel ne man la. Soo ne maa waroo wax, ma ne la waaw waaw, yow kay yaa war a wax. Yaa war a wax ndax yow lañ fi jiiñoon lu rëy loola. Kon yow yaa war a wax. Kon ci gàttal, xuloo ak sa nawle. Booy xuloo da ngay xuloo ak sa nawle. Am na ñoo xam ne buñ la fekkoon fii jibi saaga la, da ngay reetaan rek romb.
Kese, waaw.
Mais am na ñoo xam ne buñ la saagoon nga summeeku. Parce que da ngay xam ne kii sama nawle la.
Dëgg la, da ngay futteeku.
Damay jàmmaarloo ak moom. Tey bu ko mel ne Macky Sall ñëwoon xas Thierno, mook Thierno mën nañoo waxante.
Loolu dëgg.
Bu fekkoon ko mel ne Macky Sall ñëw xas Karim, mën nañoo def même Jomaay bu ñëwoon xas Abdou Karim Sall mën na defanteeg moom, mën na defanteeg Karim. Bu doon Jomaay ñëw xas Thierno, Thierno mën na waxanteeg Jomaay.
Waaw. Merci, ñooy ay
Mais ki xas kii kan la? Ki xas ki leen xas kan la? Kookooy mu sell mi.
Voilà.
Jour ba nga xamee ne si jug na taal otoom dem.
Oui.
Thierno ngi woon ci sajaadaam di julli gee.
Maa la ko wax.
Ndax 21 heures heure gee la.
Wallaay.
Ah ah, Paaba ja des Karim Sall tamit. Ma nga woon di julli gee ba jëm safaa witar.
Dëgg la.
Booba moom fan la jëmoon ca waxtu yooyu? Junj nag doy na borom xel. Kon ñooñu bu leen taxawee ne leen waru leen a wax ci penc mi, dañoo war a noppi ndax axiru zaman lañ nekk. Sallallahu alayhi wa sallam nee na.
Waaw. Maa la bëgg.
Mandarga yi mujjug jamono.
Mooy.
Dama leen di jox mandarga yi, mu ne leen buñ demee bay jël cër di ko jox ku ko méritowul, àddunaa ngi bëgg a tukki.
Dëgg la.
Sëñ Touba wax ko ci xasi rek axiru zaman, nee na dinañ dem ba jëmmi jamono dañuy jël ñoo xam ne waruñoo jiitu, jiital leen, jël ñi war a jiitu sànni ca ginnaaw.
Est-ce que tolluñu foofu?
Ña nga fa.
Ña nga fa.
Baax na, jërëjëf.
Déet, foofu kay.
Léegi nag foofu nag buñ demee ba ne la yow waroo wax rek, noppil, parce que mandarga yooyu nit ñu baax ñi waxoon nañ ko. Kon Thierno warut a wax, Abdou Karim Sall tamit, Sonko wax na dëgg, warut a wax.
Wax dëgg.
Ndax mandarga yi egsi na ci jamono jooju, mooy ñi ñu waroon a jiital ñoo nekk ca ginnaaw.
Wallaay.
Ñi war a nekk ca ginnaaw ñoo jiitu. Taalibe bi daal jiitu na sëriñ ba.
Billaay.
Fii la réew mi toll. Li ci des nag moom alaaji,
Waaw.
Biñ ko laajee ci fonds politique yi nga xam ne sàngara la ci jullit, yàpp mbaam xuux la ci jullit, lépp la woon ca jamono boobu. Mooy jamono bi mu ci jotagut.
Oui.
Sa plateau bi laa toogoon, man la Sonko li mu doon xase waa APR yëpp da leen ko iñaane woon.
Dëgg, wax nga ko fi.
Ba mu ca jotee da koo beesal, defar ko ba mu jekk.
Waaw, rafetal ko.
Mu ngi mel ne sa caq bu yanj bii di biriyee. Am na ñoo xam bu ñu gis na ah kii ay sato bii përëmam bii, waaye ay boo leen ko joxoon bañ takk ko, ku ne përëm la ñu rayanteeg yow, parce que gisoon na caisse noire bi.
Dëgg la, dëgg di ko.
Macky Sall Ak ministres yi. Ku ci nekk di ci faj say aajo.
Waaw, bu ba mu neex.
Mu iñaane leen ko. Parce que foogoon na ne du ci jot. Moom dafa yaakaaroon lii du ma ci jot.
Déedéet, voilà.
Bu xalaatoon ne da ciy jot, du wax loolu.
Xale bi maa ko bëgg. Maa bëgg xale bi.
Mais dafa jàppoon ne lii du ma ci mas a jot te ñii ci jot gënuñu ma.
Waaw, yelowuñu ko.
Bi mu ñëwee impôt domaine, lan la fa njëkk a programmé? Fexe ba nu ñuy mën a séddoowee seen privilège ak buñ daggee teere nu ñu ci am.
Ko foo ko
Loolu la organisé woon, def benn grève.
Waaw, tëgg ko.
Parce que moom chaque jour dafa bëgg di dund ci belle vie, dund bu neex.
Ñeneen ñi Ñeneen nañ torox.
bakkanam. Léegi nag bi mu ñëwee ba nga xam ne li mu doon iñaanee gars yi jot na ci, mu ne ku ko wax dee kenn du ko tudd.
Ku ko tudd mu torox.
Ku ko tudd ma Daal di taxaw ne leen nag teen nee na nag, nee na kenn du ko dindi ndax réew moo dem am na fa.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Lii la wax.
Moo tax ne woon naa leen Yàlla dafa Yàlla dafa indi waa Pastef pour amnistier Macky Sall ak waa këram.
Naan ay fonds spéciaux laa ko tuddee. Billaahi.
Xam Macky Sall amnistier waa Pastef. Mais amnistie ci kaw amnistie la.
Mais ngeen expliqué ma loolu, loolu c'est important li nga wax.
Xam nga amnistie ci kaw amnistie.
Amnistie ko mooy lan?
Mooy moom dafa ñëw amnistie, génne leen ci kaso bi. Da leen a jàppoon ñu def ay tooxi doonu, mu dugal leen ci kaso bi. Génne leen pour ñu fompal ko deram bi. Parce que deram bee tilimoon. Bu leen fa bàyyi woon noonu ñu àtte leen daan leen ba tey deram du set. Mais fallait que mu indi leen teg leen ci penc mi. Ñuy def jëf yu pire yam doon def moom. Di wax wax yu pire yam doon wax moom. Ba pare li ñu seqoon ñoom tañ na moom moo ci ëppale. Thierno jox leen ko mooy amnistie bi ñu lànk ne duñ ko dindi. Sénégalais yépp xam ne nag mbir mi du woon Macky Sall. Léegi moo tax man la amnistie ba pare duñ ci yem de. Ñañu ne woon ñooy sàcc te Macky Sall nëbbu leen, ñoom ñu ñëwaat nëbbu ñooñu. Gis nga mbiri Yàlla.
Li wax dëgg la.
Lansana Gagny Sakho mi Sonko ak Diomaye poste bi.
Ah, 700 000.
Wër leen ko.
Waaw, dëkk dëkk dëkk.
Sama am na sama benn passe bu ma ko denc, xam man damaa bari ay compte.
Waaw.
Bu ma ko denc. Diomaye taxaw ne Lansana mi alali ONAS ji xaw ma ki 700 milliards yi.
Waaw, jom Dëgg la.
Mook Sonko. Lansana ne leen yéen da ngeen di xëy naan seen café rek. Tuumaal ku leen neex.
Moo ko fi wax.
Mais général Birame Diop lan la ko Sonko waxalul ci terme sëdd.
Te tey moom la teg fële.
Moom la fa def. Mary Teuw Niane.
Lan la ko Ah.
Tata Mimi. Mame Boye Diao.
Lépp a ngi fi.
Kam waxoon ci complot Sweet Beauté bi, Maître Malick Sall.
Maître Malick Sall.
Ñëpp jëlaat na leen.
Récupérer leen toog.
Uuf leen.
Toog.
Léegi ñooñu la ñu wax ne Macky Sall da leen a protéger.
Oh.
Moustapha Diop mi nga xam ne Covid bi amul lu ñu ko waxalul ñoom.
Ah, léegi
Tey ña ngi koy nenga nengal di ko tàllal loxo.
Waaw.
Ba tabaski moom porté ko plainte. Mujjul fenn.
Mu mujj fenn.
Ñu ngi nii.
Moustapha de moom yëfa du mos a yëkkati ko.
Mu ngi nii.
Kenn du
Léegi nag moo tax man la amnistie bi ma lay wax ne ñoom moom lañ defal Macky Sall mooy lépp lu bon rek lu ñu doon waxal Macky Sall ña ngi koy def moom.
Et puis bu gën a garaaw, bu gën a salté. Nu mu gën a salté lañ ko defee.
Waaw kay, comme xam nga leer na. Léegi ñoom mënatuñ xas Macky Sall.
Déedéet. Déedéet ngeer.
Beneen bi ci topp.
Oui.
Bañ ko jiiñ ak sàcc ba pare. Mais Cour des comptes dafa ñëw ne leen yéen ñii tamit xaw ma tentative de vol ngeen doon def. Xaw ma da ngeen a bëggoon a luubal. Xaw ma waaye def ngeen lu jubadi, mooy def ngeen fausse déclaration. Yéen daal jël ngeen koppar yi xaaj ci digg bi. La ca des xaw ma fu ngeen ko dugal ne lii ngeen fi fekk te du loolu.
Li
Kon jubadi gu ngeen doon waxal Macky Sall rek.
Bu ko raw si yéen.
Pointé na leen baaraam bu mel noonu.
Mais yéen Déedéet.
Te kenn du ko weddi nag. Moo tax ma ne la amnistie ci kaw amnistie moo am. Mooy Macky Sall dafa amnistie ñi ne leen kaay leen fompal ma sama der bii ngeen tilimaloon nag. Te Thierno da ko confirmer, mooy loi d'amnistie ba mu dugal na leen fexe leen supprimer ko.
Te démb xam nga gis nga Ousseynou xam naa loolu guuxalaale nag.
Thierno.
Thierno.
Te gis nga pàccoo gi xam commencé na.
Ah, démb ba Ousseynou nekkee fee ci lañ commencé di yónnee.
Waaw, xam nga gis naa Le ministre chargé de pàccoo de alalu réew mi.
500 millions.
Man gis naa benn wéef bu ñu def turam.
Turam ci boppam.
Waaw, ne le ministre de la famille la lañ def. Xaw ma moo ko envoyé, xaw ma, waaye loolu lañ ci bind.
Waaw, nee daal wóoru la.
Te gis Mati Sarr ñaa suma jumul moo ko posté. Ti bokk ci ñoom. Alalu réew mi ma ngay dem. Léegi nga léegi nag loolu yëpp assemblée mu dajale ko fa guux ko fa. Question Sonko biñ ko posé nag.
Te tontu ca.
Te mu weng wengal ko. Mooy affaire étudiant yi.
Waaw, boobu Waaw, lu mu wax?
Doon na leen code de. Nee na Côte d'Ivoire. Wala su ma juumee nga gàggante ma. Nee na ñun Sénégal li ñuy fay bourse boo ko defee trois parties.
Mooy kii bu ko du waaw. Waaw.
Benn partie bi la Côte d'Ivoire di fay.
Waaw, foofu dafa moom laal nañu.
Loolu am na lu mu ci jublu.
Lu mu ci
Mu ngi leen di annoncé indirectement ne bourse yi mën na wàññeeku.
Wàññi bi. Ah, merci.
Donte nag wàññi nañ ko. Ndax nee woon nañ 90 milliards la te léegi 80 milliards la.
Waaw.
Xam nga cof cof na ci.
Dégg naa ko.
Xeebut dara, xeebut yéemut.
Xeebu juddukat la. Xeebu 100 francs, xeebu juróom.
Moom fu mu mën a amee weccet. Étudiants yéen nga may dégg de.
Xel mi du tey.
Sonko nag annoncé na leen ne Côte d'Ivoire tuuti bourse la ñuy fay.
Waaw, ñun ñoo leen ëppale.
Ñoo leen ëppale. Kon moom xel mi mu ngi koy def ci seen, mu ngi teg bët.
Bu mu leen bett daal.
Bu mu leen bett.
Bu mu leen bett ngeen waajal Teg na ci bët.
Seen bourse yooyu mu ngi ci teg bët. Teg na ci bët.
Te Ousmane du waxantu.
Du waxantu de.
Ousmane du waxantu de.
Fi mu ne nii seen bourse yi la teg bët. Donte nag lànk na bañ leen a fay.
Waaw.
Beneen bi ci topp ñëw na ci waa ahlu jàngalekat yi.
Ñooñu moom nee na ku amul ku ne la nga am nga yóbbu marché.
Boobu Ngay am na yóbbu marché.
Waaw, est-ce que mais ngeer fu maa la bërëxal loolu, mais kon est-ce que kon nga boolewaat ci li ngeen, est-ce que kon dialogue jaroon jarate na ko?
Waaw, moom yow Aïssatou, man tey suñu waroon a négocier benn contrat.
Waaw.
Par exemple nga may fay 500 000.
Waaw.
Ma ne dama bëgg nga yokkal ma 800 000, amin, Yàlla na am.
Amiin.
Nga ne ma ne la damaa bëgg ñëw ñu waxtaan, nga ne ma mën ngaa ñëw de, waaye loolu aw ma ko, lu ma fay wut si.
Jaratu ko, mais loolu la def démb.
Loolu mooy waxtaan ak Waxtaan li ñu naan dialoguer avec un
Bu tëgg di demee.
Un voilà, entre les dëgg la.
couteau entre voilà,
Ma ne bu tëgg di demee, lu fa upp di def, xanaa xatal mbaar.
Ah ba dëgg dëgg.
Kan moo am carburant boobu di taal sa oto?
Xam nga man
Ci ngelaw li.
Waaw, ci ngelaw.
Mais moom nee na ba pare, xool ba pare fi mu njëkkee saboté dialogue ba sax, Diomaye mi ngi woote dialogue national, moom nee na dialogue social la, yàq ko.
Waaw, dialogue social.
Waaw.
Léegi.
Waaw.
Kan moo fay dem di la wuy?
Moo ma jaaxal.
Bay ba mu dajale ay nitam rek, def dem rek ñu xalambaayu.
Na woon fa woon rek.
Waaye yaakaar naa syndicat bu mat te nite doo dem wuy ji kii.
Te ku fa dem dina la toroxal.
Waaw.
Dëgg la.
Di la këll këlle.
Dinaa la xamal leen, secrétaire général de syndicat bu dem ci Ousmane Sonko dana la toroxal.
Dana la wàññi.
Dina la humilier, toroxal en direct.
Dina la xoola, dina la xas.
Waaw.
Dina génne sa ay mbóot, dina la tuutal.
Dina la jaay àddina.
Koo ci gis si ñoom day wut information si yow tey.
Waaw, bu mu la jàpp.
Waaye def.
Balaa mu Ousmane balaa mu lay rencontré.
Parce que yónni na xale bi, nga xale bi li ñuy yàq syndicat yi.
Waaw, mais ñu
Guy Marius Sagna bu demee adduna mën a soppi.
Waaw.
Mais non, mais nag bu Guy Marius bi moom, non non non.
Guy Marius dem bay xas ay syndicat.
Oh là là, Guy Marius.
Non, c'est dommage.
Non,
C'est dommage.
Nga xam ne fu ñaari kaña non.
Jom amul heure.
Jom amul heure.
Mais nag Abou kii Abdou, syndicat yi nañu am, wax naa ko fi démb. Waaye xam naa du yàq dara ma dellu si waat si. Na gaay vigilant ci alal ji Ousmane Sonko naan amu fi te am na fi.
Am na fi de.
Na gaay def très attention.
Foofu sax laa rebondir, xam nga lu tax foofu ma lay ma may siif.
Ñëwal, après ma jël.
Xam nga lu tax ma fay siif?
Après nga jël.
Ñëwal.
Mooy da nga ne réew mi amul alal, dañ la wax nga dem wuti indi.
Waaw.
Ñun waxu la toog rek di ñu xulli bët naan réew mi amul de. Loolu taxul ñu jox leen réew mi.
Déedéet.
Dama bëgg Sonko xool ñu ciy bët.
Mooy solution.
Waaw.
Mooy dañ ne Macky Sall ak njabootam dañoo yàq réew mi, réew mi lépp avancé wul.
Oui.
Ñu indi Sonko. Barcelone ba amoon difficulté, Messi toog ci banc bi. Dañ naan ko jugal.
Waaw.
Mu jug fëggatu, bu ñëwee dugal ñaari bi wala mu làqari benn passe décisif.
Abdou, Macky Sall sax amul obligation bàyyil ko xaalis.
Dëgg la.
Xamoo loolu. Sa prédécesseur amul obligation bàyyi la alal.
Mais Abdoulaye Wade dafa demoon ne Macky Sall Lu ma ko fi dara du fay.
Il n'est pas obligé.
Du fay, du fay, du fay.
Fay salaire
la ñu bind président.
ñëw fay salaire.
Macky dem takk jug lijjanti ñu fay. Yow tamit, yow bi Macky dem. Waaw, Cour des comptes nee na bàyyil na la fi 200 milliards. Foo ko dugal?
Ko dugal.
Moo ñu
Macky Sall ba ko Abdoulaye Wade bàyyiloon loolu.
Ah la la la.
Oh là là.
Mais bu ko Abdoulaye Wade bàyyiloon xéwal lu toll noonu ak infrastructure yu mel nii, kon ñun Sénégal heure bi Afrique dépassé na ñëpp.
Kenn waxatu ko. Kenn waxatu ko.
Abdou, may ma ma am lu ma la liiral. Dimbale ma rek, dama lay dagg. Eurobond. 2000 fin 2024, 4500 milliards. Ousmane ba tey waxuñu fa xaalis bi dugg.
Ak nu mu ko lebe.
May ma ñëw.
Te ba nga dëgg de.
Rapport Cour des comptes révélé 278,47 milliards.
Mooy li nga wax sànq, xaalis bi fi desoon.
La des ca compte ca liquide. Xaalis bu ñuy téye.
Wax ko bet compte commercial.
Bu bees tàq.
Merci beaucoup. May ma ñëw. Nga dem kii impôt sur le revenu.
Waaw.
Ak impôt sur les sociétés.
Ñaata?
État du Sénégal encaissé na si 598 milliards. Janvier 2005, rapport DPE.
Janvier 2025.
2025 laa lay wax. Duggal ci site bi. DPE mi ngi nii. Direction, dama koy lire, ñëpp dégg.
Waaw, lire ko.
Dama bëgg lire.
Waaw.
Direction de la prévision des études économiques. Point mensuel janvier 2025. Mi ngi ci internet bi.
Waaye alal boobu anam.
Xaaral ma ñëw rek ay surtout des na. Dama lay des.
Mais impôt sur les revenus am na ci fonds commun yi, est-ce que?
Non, ah, yow tamit. Toi aussi. Léegi dama non, ñoom duñu ñoom seen fonds commun kenn du si dagg impôt.
Duñ ko dagg. Seen fonds
Ñun mën leen di jox.
Waaw, wax nga dëgg.
Yeneen fonctionnaire yi.
Ñoo yeb, ñoo yeb.
Xoolal Abdou, calculer montant yi.
Maa ngi koy calculer.
Calculer de 4500 milliards.
Waaw.
Ci pays en ruine.
Waaw.
278,47 milliards.
Ci pays en
ruine. 598 milliards.
Pays en ruine.
Pays en ruine. Xaaral ma ñëw, des na bii. 349 milliards. Xam nga bii lan la?
Ah.
Droit de port. DPE.
Oui.
Janvier 2025.
Waaye
Dañ koy yokk am ci 249 300 mi ngi 300 300 gaa yaa ngay bëgg dee.
Commerçant yaa ngay dee.
Xaaral ma ñëw.
Kon dina des na.
Pétrole bi.
Waaw.
TVA yi, waxuma pétrole bi liñ ci am. 500 milliards yi ñuy wax.
Impôt ya.
Xam nga pétrole day am ay TVA.
Waaw.
Am ay droit d'enregistrement.
Waaw.
18,4 milliards.
Lépp ba tey ci pays en ruine.
Li pays en ruine. Ba ma defee cumul montant yi.
Yow mu jox la ñaar.
Jox na ma 6022 milliards.
Oh.
Te budget, te bouclé budget jeexagul.
Te bu Sénégal presque 10 000 milliards.
10 000 milliards.
Mi ngi 9 000 et quelques.
Dagg kii nañ ko fi mu toll nii, ramante nañ budget à 6 000 et quelques milliards. 6 000 et quelques milliards yooyu, booy xool état du Sénégal, bouclé nañ ko daanaka dans le budget.
Ousmane Sonko ba tey taxaw di lemu. Maintenant nag Ousmane Sonko 6 000 milliards yi nañu wax lii DPE wax, moom lan la ci wax.
Laaj la.
Débat bi fii la. Parce que réew moo naan amul alal. Dama ne lii point mensuel naka ñëpp vérifier DPEE, direction de la prévision des études économiques.
Man maa ngi doog comprendre.
Ah yow tam. Muy dee deelu di naju di wañaaru.
Moo tax ma doog comprendre. Ousmane Sonko mii.
Lamine, xoolal.
Ousmane Sonko mii.
Waaw.
Il est temps ñu teg ko bët nag.
Ah mais il faut.
Oui.
Non.
Ah, il est Waaw, ndax lan, lu tax?
temps ñu war koo teg bët. Ousmane moom buggul lii feeñ.
Déedéet.
Moo tax ñoom biñ egsee, dañu dem recruter seeni waxkat.
Voilà.
Alimenté leen.
Waaw, jox leen ay élément nag.
Dégg nga fi keroog kee nee na Pape Matar Diallo neen am ñu ci jëndale oto.
Waaw.
Am na ñu ci changé ay fonds, jox ay fonds.
Loolu dëgg la.
Am na équipe boo xam ne ñoom lañ teg ñoo war a signaler ci télé yi nga xam ne ñooy feeñal lii. Am na équipe yoo xam ne moom lañ teg pour ñu vérifier ñan ñooy wax tooxi doona pour dagg ko.
Tooxi doona ya. Merci.
Ñu yónnee cybersécurité.
Ah, Lamine, xoolal gaaw yi may bind.
Gaaw laa jàpp.
Dafa ne ñoo ko fal. Directeur police.
Ñoo ko fal.
Fal.
Waaw.
Procureur de la République.
Ñoo ko fal.
Falal Ousmane Diagne seen patron.
Dëgg la.
Waaw.
Mooy ñoo sañ a def.
Fal ka nekk pôle financier.
Waaye maanaam dañ naan
pôle judiciaire.
Lamine, xool, am na beneen, xoolal Lamine.
Bu Badara Gadiaga waxee.
Waaw.
Yéen golo yi génn leen attaqué ko. Bu leen ko may dara.
Dëgg la.
Saaga leen ko, xas ko. Su Abdou Nguer dee wax nag, parce que ñemewu leen koo tontu, xam ngeen ko dafa réew. Mais dee leen xool erreur bu mu def, ngeen dagg ko yónnee ñu rëq ndigam.
Man mi sama live bi samay def, ñu yónnee ma ay mouton, ñu yàq. wàcce sama live Wàcce live yàq ko.
Ñu yàq wàcce live. Léegi ku ne stratégie ñoom bi yor, parce que dañ ne Abdou moom bu leen ko jéem a tontu, parce que bu ngeen ko tontoo sama kaw la jëm. Soo nga xam na ne gaayam yi luñ ma wax rek ci kawam laa jëm. Mu ne noo xaar leen ma, yéen daal toog leen rek 24 heures sur 24, bu leen fu ngeen dégg direct ngeer rek toog leen. Lu rang lang lang jël leen jox juriste vérifier xool.
Dëgg la. Waaw, fu ñu mën a
Su amee responsabilité pénale rek ñu envoyé Kii nu mu tudd sax, ministre de la TikTok.
Yóbbu dugal. Dëgg la.
Ousmane Diagne.
Maa la wax lu mel nii.
Mu transféré. Léegi ku nekk ñu jox leen ay mission, ñu ne leen bu kenn wax.
Fi ñu toll, fi ñu toogee di wax nii, jël ñeenti ni toog leen ne neneen.
Ñu ngi seetaan.
Surveiller.
Léegi nag parce que xam nga lu mu jublu ci yooyu noonu, lu mu ci jublu ñoom.
Waaw.
Lii bu mu feeñ.
Waaw.
Lii bu mu feeñ.
Waaye dina feeñ.
Léegi nag syndicat yi.
Nag Waaw.
Syndicat yi. Nañu xam ne réew mi xaalis a ngi fi.
Xaalis ak
Ousmane li muy wax.
Mais xaalis
Mais Abdou, Kaay ma jox la ci preuve.
pauvre.
Pourquoi Ousmane Sonko bëgg par force Sénégal pauvre?
Mais xam nga Aïssatou,
Pourquoi moo ko bëgg waaye pour lan?
Xaaral ma jox la ci preuve.
Ah.
Ousmane fa mu toog di ko wax.
Waaw.
Le ministre du budget ne clairement cette dette est soutenable.
Soutenable.
Fan la ko teg?
Moo waxal, moo jaaxal nit ñi.
Fan la ko teg?
Te kooku aqulaay taalam la.
Waa Aïssa, dama lay laaj wax jooju noonu. Xam nga déclaration boobu, wuy ma, déclaration boobu. Xam nga kooku technocrate la, politique.
Waaw.
Nekkul seen affaire caaxaan yi ñu nekk. Loolu mu wax, fan la ko teg?
Ci
ci chiffres yi la ko teg.
Ci bi ma wax la benn affaire ci
Élément yii la ko teg.
Dëgg la, waaw, ñëwal.
Li tax rapport bi du mujj fenn.
Waaw, rapport du mujj.
Rapport bi bu ñuy rëq ndigg.
Waaw.
Paa bi na ma baal ndax mag la. Bu dee dañ ciy rëq ndigg. Rëq ndigg nag ci olof mooy bu dee dañ am kuñ ciy jubbanti.
Waaw, Al Amin.
Magu Pape Alé Niang, directeur des budgets.
Waaw, wax nga dëgg.
Xam nga daa am directeur programmation budgétaire.
Moo doon diba.
Am directeur du budget.
Budget mooy
Paa boobu retraité.
Mooy paa retraité, voilà.
Paa boobu.
Waaw.
Waaw.
Bu fekkente ne nag am na ndigg luñ ci war a foq.
Premier.
Waaye ndax ñii dinañ foq ndiggu magu Pape Alé Niang?
Mais man sa temps yi sax man li ma jaaxal sax.
Dama ne Xam ngeen yéen.
li ma jaaxal moom mooy. Doy na waar daal.
Xam nga ñoom faaw nga leen di wax ne yii ngeen di def yëg nañ ko. Budget bii nii lu ci luubu. Munoo ci rëq ndigg kenn. Bàyyi paa bi.
Ah.
Bàyyi Diba, bàyyi Oulimata Sarr la xaw ma.
Oulimata Sarr moom ki ñu dàq.
Bàyyi ñoo ñëpp.
Alamine.
Ne da ngay yóotu ji.
Ma Macky Sall ñoom daal
ay Diallo, ay Amadou Ba yéen déet sori nga. Nee naa leen bu doon maquillage la daal.
Waaw.
Aïssatou moom salon bi. Mais élèves yi doon maquillé.
Ak Moussa Leen ba kat la ko.
Waaw, Aïssatou mooy borom salon bi. Macky Sall moom moo yilif salon bi, moo ko ubbi. Mu ne yaa bi turam la nekk, turam la nekk.
Nee na Alamine ma doon rouge à lèvres.
Xam nga Sonko.
Lamine.
Nee na maquillé la, dañoo maquillé chiffre yi.
Waaw, loolu ba.
Salon biñ ko doon maquillé.
Fan la?
Macky Sall moom mooy si yilif salon bi, moom moo yilif salon bi. Dégg nga, gérant salon bi mooy ministre bi, moom mooy gérer. Macky nag ma nga fële. Xam nga da ngay ubbi sa salon ci gàttal, ci terre à terre.
Waaw.
Da ngay ubbi sa salon.
Waaw.
Yow teg fa gérant.
De dama am gérant way.
Waaw.
Daal di dem doxi say soxla.
Waaw.
Gérant bi mooy ministre bi.
Mooy ministre, waaw.
Ministre bi nag am na al amin loo ñoom.
Waaw.
Am na Cheikh Diba, am na Maguette ñaa ñoom. Ñoom ñooy élèves yi. Ñoom ñooy jël si léegi ngal bind fi war a un, ñu def fa deux, fi war a def trois, ñu def fa quatre, jaxase, mélangé, yanu yanu, jox sa assistant mu Rendre la compte.
Mu validé. Rendre la compte.
Nga validé. Yow mën ngaa bañ a xam sax dara ci loolu. Ñoom ñooy techniciens yi. Sonko nee na ñooñu defuñu dara.
Kee def?
Ñi maquillé seen ñaaw, nee na defuñu dara, seen patron la.
Effectivement, comme seen patron leen moo ubbi salon bi. Loolu la bëgg a jël nag di ñu tuur lëndëm. Sénégalais xamee leen ko noonu.
Ñu sant ñu ndaxe maay.
Moo tax Sonko ñëw di ñu nax.
Waaw bi laa.
Dieu merci nag, Cour des comptes waxul falsifié.
Daa déedéet, waxu ko.
Waxul maquillage, waxul waxul détournement.
Waxu ko de, waaw, ah, kon nag fawul.
Vraiment ñun nag duñ ay ngaaka.
Déedéet.
Waxul détournement, waxul maquillage, waxul falsifié.
Écart la wax ak irrégularité.
La mu wax La mu wax écart.
Te am na fu ne.
Te lam ne am na lu ñu leb te duggul ci compte trésor, effectivement mënu faa dugg. Dama bëgg ñu expliquer ko nit ñi terre à terre. Jibi mi mën naa dem garanti ma ci banque bi. Banque bi bu may lebal du ko vider compte jibi.
Déedéet.
Déedéet.
Alors que jibi bu amoon beneen problème, ñuy vérifier compte am, duñ fa fekk lii.
Déedéet.
Waaw, loolu dëgg la.
Te moom a garanti de.
Dëgg la.
Wallaay.
État bi day garanti ay entreprise am. Nit doom yaay dina garanti ay doomam. Da nga gis yaay fonctionnaire dem garanti doomam ñu leb.
Loo koy
Mais bu ñuy rëq ndigg, duñu dem rëq ndigg yaay ji.
Dëgg la.
Doom yi la ñuy njëkk lijjanti, buñ ko gisatul nag doo ko dem ci yaay ji. Mais port de laa wax mënatumaa fay.
Déedéet, port.
Senelec neewu la mënatumaa fay.
Senelec, kaay wax la dara ci Senelec. Senelec daa yor xaalis yokku wee yokku oyofal bi ba fi mu toll ne ma nga dem, nee na dem na Congo. Moo yor seen courant pendant 10 ans, Senelec.
Te ñun ñuy bëgg a dee.
Bon, yéen fu ngeen ne?
Waaye mais li ma yëgu ma ko de.
Loolu ne mais yow tam.
Ah bon.
Dañ signé na convention ak Congo lëmm.
Congo.
Senelec nee na moo leen jox courant pour 10 ans.
Xam nga ñii nag.
Non, parce que nag Yokk wolof woyofal gi la ñu ngi bëgg dee.
boobu yëgu ma ko woon.
Li ñu teg. Mais c'est normal que Senelec mu dem Congo.
Mais Mais kon dibi ñoom kon fi ñu toll nee nañ tegguñu subvention yi.
Ah waaw.
Ak bu ñu ko tegguñu, fu ñu jëm?
Mais fu ñu jëm?
Àdduna tukki.
Ah mais yow tamit, ces sociétés d'État là se portent très bien.
C'est grave, hein.
Est-ce que mën nga gis dëkk bu société yi am problème dem di jëlee ay contrat yeneen dëkk?
Man mosuma ko gis.
Mos ngaa gis loolu ci àdduna?
Première fois dans l'histoire.
Ah yow tam, dañuy nax Sénégalais yi.
Ñun Sénégal, xam nga Loolu tax Sonko fexe dafa am arsenal médiatique.
Dañuy nax Sénégalais yi. Yow tam.
Téye.
Waaw.
Voilà. Am site yoo xam ne suba ba ngoon ci waawam la ñuy dox.
Ah oui.
Am benn booy site yoo xam ne xam nga xaw ma site mooy benn genre, nañ ma baal, genre booy góor jigéen yoo xam ne daal góoru mbaxal yoo xam ne ci ginnaawam rek lañ topp, mooy genre booy yooyu di ñu attaqué. Góoru mbaxal yoo xam ne Sonko la ñuy xaar, directeur bi Sonkoy joxe fi mu war a jëm, puuj paaj yi.
Puuj paaj yi.
Ñoom bu Sonko waxee rek allah kubar, ñooy ne ci ginnaaw naayam, ñooy kàbbar, Sonko jiite. Lu mu wax noonu la. Ñu téye leen nag wala di leen xont.
Xont bu wóor.
Poñetu àdduna mi tax ñuy ñu nekk di fontoo nit ñi ak di yàq nit ñi.
Wallaay.
Ñàkk seen crédit bi, jël seen crédit bi te jaay.
Wallaay.
Jàpp na ñëpp ne noonu lañ mel.
Wallaay ngeer yaa ngi wax.
Sonko dafa xam Sénégalais mel. Mu téye leen.
Waaw, di joxe ay ripaas rek.
Ñenn ñi mu téyelu leen. Am na ñoo leen a téye.
Waaw.
Ñenn ñi ñu jox leen cellule de communication ministère yi, xoolal.
Mbese yu ndaw yi,
Yu ñàkk fayda Dañ jël cellule de communication ministère, ñu ne jëlal booy bi.
Waaw, mbese yu ndaw yi. Waaw, jëlal
cellule bi, jël bi. Port xam nga.
Yow créé agence de communication.
Reug Reug Bodian am na cellule ba ñu jël.
Kooko ga.
Kële nu mu de sax.
Nervi DG fële.
Ka ca des?
Keita nervi.
Waaw, Keita ak ki ci des mooy gendarmerie.
ASP.
Waaw, ASP.
Capitaine.
Waaw, faux capitaine. ASP.
Capitaine, waaw, ASP.
Ñu daal di jël benn booy ne ko jëlal kooku cellule de communication.
Waaw, jël ko rek, Waaw.
Ah, beneen bi ci des. Secteur yëpp daal.
Ku ne daal am na kuñ fa.
Léegi boo yooyu Boo yooyu encore xam ko ci cellule de communication yi lañ bokk, am na lu ñuy am weccet.
Waaw.
Ñu ne leen léegi nag Ubbi leen benn plateforme bu tudd Aar Suñu Projet.
May seen salaire. Ah, loolu xaw ma ko woon.
Aw, am na plateforme, am na groupe WhatsApp, am na yëpp de, am nay groupe WhatsApp, am na yëpp, ñu tuddee ko Aar Suñu Projet.
Wax nii.
Tey bu kenn waxee, suñ ko waree tontu ji foofu.
Lamine, dagg leen lii ngeer di wax nga ni lan ngeer, expliqué ma loolu.
Aar Suñu Projet la tudd.
Waaw.
Léegi nag bu kenn waxee, buñ ko waree attaqué ci guddi gi, minuit, une heure, dañuy am ligne, seen ligne de attaque. Teg ko nag ñëw.
Ñooy monter vidéo yi.
Waaw, maanaam defar def seen ligne.
Man monté woon nañ fi temps sama benn vidéo ma defee woon.
Ñun la yow boo jógee yow xoolal nii ngay wax.
Dëgg la.
Kii ñu ne nii ngeen koy attaqué en masse. Xam nga sénégalais lu ñëpp waxandoo rek. Sénégalais loolu day gaaw a dugg ci bopp bi, ñu jugandoo. Badara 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 ba ngoon jot. Ñu toog, man daal lañ épargné moom, parce que man noonu du ma ñeexu ñebbe.
Mais man chaque jour ñu jaxase ma ak kii.
Badara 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 badara, après teg. Suñu xëyatee, Pape Malick, Pape Malick, Aïssatou, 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 teg. Nii la, parce que dañ leen di orienté comme ay robot.
Ah waa, ay algorithme lañu.
Comme manette nii, sa doom bi li muy joué nii.
Waaw.
Voilà, waa ji primature la toog.
Waaw, di bës rek, di bës.
Di bës nii.
Moom war activé ak Activé ak désactivé.
at waaw. Nii def nii, def nii, di leen ping pong.
Ndeysaan.
Gis nga ñu sonn.
Yaa ngi am solo.
Léegi suñu waree topp benn nit. Tey am na lu mu def comme faux communiqué boobu ngeen gisoon ñu ne procureur ko génn.
Gis naa ko.
Léegi dañuy xëy jox leen ko.
Waaw, yàq la.
Ci guddi gi dañ naan bu ngeen xëyee révélé nanga yor yor jaar fële nag magum yor yor ma.
Ma
Xam ñu jóg jaar na. Léegi ñoom mode bi ñu yor noonu moo tax ñuy gaaw a réeral xale yi jàngut.
Waaw.
Dañ leen di réeral parce que dañuy waxandoo. Kii day wax jaar ne, da ngay dégg ko naan man faruma nguur gi, faruma ak ñoom, mais c'est que jaar ne kii jaar ne ñu tasaaroo.
Manipulation bi, waaw. Bruit bi bëri.
Mën nga compter keroog bi rapport Cour des comptes bi génnee, compter naa parce que huit direct même wax bi la ñuy wax.
Lépp kon foofu la nga toggee aar sunu projet.
Nga xam ne Waaw, dañ koo togg ba mu ñor.
Ñu jugandoo.
Yàq ko doomu
Waa rapport Cour des comptes lu si jar défendre?
Moo ma jaaxal.
Non, boobu nag ñoo ko
Aïssatou, ana rapport ak di ko défendre?
Déedéet, wuy ma, ki téye télécommande bi.
Waaw.
Soxla woon ku ko
Moo soxla.
Mais waaw.
Ma soxla ku ko défendre.
Jug leen, Dans l'opposition.
Jóg leen, jóg leen. Gaaw. Waaw.
Bu defoon benn texte, bu leen ko dugalee, dinaa leen acca acca acca.
Gaay tasaare.
Dugg leen, dugg leen.
Dem leen défendre affaire bi.
Boole ci nag ak wax yu ñaaw.
Saaga yi, waaw.
Nangam taan leen, acca acca acca.
Saaga,
ñu jóg. Acca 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 acca, gaaw leen, diw diw dee na, eh Macky Sall ko rey.
Waaw, Macky Sall ko rey, oui. Ak Sonko ko Sonko sànq.
Cak cak cak, départ. Léegi nag comme jox nañ appareil d'état.
Waaw.
Boobay gën a neex. Waa ji di nga ko fay te doo ko fay sa poos. Da nga koy gaase Kaase ci benn affaire.
Ci réew mi. Waaw, ne pat.
Teg ko ci benn kii. Yeneen mboocu mboocu mooy yenn golo yu ndaw yi.
Waaw.
Connexion rek. Ak tuuti wéef.
Waaw, chaque mois nga sànni ko benn.
Mooy boo yi ngay gis Ñoom xam nga ñu mag ñi ñoo ne aar suñu projet.
150 000. Waaw.
Ñu ndaw ñi xam nga luñ yor.
Luñ yor.
Feeñal digital lañ tudde seen bopp.
Gis naa boobu, gis naa ne démb ñu dem xaw ma ASEPEX sax, xaw ma toog ñoom ñëpp. Gis naa.
Ñooñu nag ñooy golo yu ndaw yi. Ñoom lañ jël, ñoom lañ jox weccet. Golo yu ndaw yi lañ ne leen yéen.
Mais Touba laa mënul muñ feeñal.
Yéen dem feeñal digital, digital yëpp dañ ne day nëbbu. Ñu ne leen aje feeñal digital. Léegi nag doon na jéem a copte waale sax artistes yi. Léegi xam nga woon na leen.
Artiste nag
Ne leen dem leen défendre projet bi, artistes yi dañ koo talut.
Dañ
Seeni single la jaratut.
Ba ñu mu jël te gis mooy ñu xewe ñi la jël.
Te Wally Seck li muy xew-xew way wam way Jomaay gën a ñàkk xorom. Seetlu li ma la wax.
Waaw.
Gën a ñàkk challenge. Dox ba nit di déglu way wi ñu way Jomaay raar sax la def.
Waaw, mais seetlu woo tamit Wally lu mu defee nandite, Wally reculé na nank arrière. Waa
Ba mu leen dóoralee seen soirée daal encaissé wecc
encaissé wecc ba ñu def ko ambassadeur.
Jàpp jàmburam.
Arrière na.
Jamono neexut.
Fi ñu toll nii moom mi ngi naan mi ngi dellu ci ngéwal gi naan ngéwal ak kii nga.
Mo looloo koy
Gis nga so parce que nii lañ bëgg a gouverner, mais ñun intérêt sénégalais yi li ma fi wax lépp kenn du ko dindi.
Ñun ci lañ taxaw. Waaw.
Mais li ma ci wax yëpp, ñun Sénégal lan moo ci intérêt?
Amu ci.
Te li ma la wax sosalu ma leen ko, xam nañ ne loolu la ñuy def, mais léegi Sénégal lan lay gagné ci loolu? Fay ay gone ñuy dem di saaga seen morom yi bàyyi.
Billaahi.
Fay ay journaliste ñuy dem di fenal ay nit. Mais loolu ban maanaam Sénégal lu mu ciy gagné loolu? Alors que defoon ni Macky Sall gënul. Macky Sall xam nga kañ la commencé wax gouvernement bi génn leen défendre ma? Mooy bi Sonko ñëwee di yàq li mu doon defar. di taal di toj.
Ba yàq ji feeñ. Waaw.
Mais Macky Sall nekk na presque 9 8 ans. Waxam bariwul.
Déedéet.
Inauguré, pose première pierre.
Bañ ko woowee ñàngal.
Yokk salaire yi, jàngalekat yi rek la fa mbëkkante woon benn instant. Après dafa desserrer affaire yi. Di leen yokkal ndànk-ndànk ñuy dem. Jomaay bi mu ñëwee nag daf ko waroon a continuer.
Mais
Jomaay ñëw jéemu ci dara dara, maanaam jàngalekat yi xamul leen jaaxal. Sa waay jéemul def sax un. Xam nga mën nga fee fekk 10 nga def un, waa ji expert Mais deful sax un.
Diomaye jéemul dara tamit.
Mais Abdou, dama lay poser question, Aïssatou, dama lay poser question.
Mais Diomaye jéemul dara. Jéemul dara.
Aïssatou, nit bu jëlee organisation syndicale am, jël ay militants am, jël ay collègues am, jël ñi nga xam ni
Wax la.
C'est vrai, Djibi.
maanaam maanaam ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo jàng ba ne ar loolu yëpp nga dajale ko dem jébbal ko Ousmane Sonko.
Di politique.
Di politique.
Ñoom it lu ñu leen def.
Waale dama lay laaj, waa ji bu demee ba falu, waa ji bu demee ba falu ba toog, mais waa ji ban nawloo la la war a mën a nawloo balay naan la dalay rencontrer?
Dëgg la, dëgg la.
Mais gars yi ki ñuy rencontrer mooy ku ñu nawloo.
Ne enseignants yi tamit.
Hein? Oui.
Dëgg ba neexu ba neexu.
Jaay sa ngor.
Ah waaye ñoom damay ñu jiit dàmbo jiital leen rek.
Mais liñ fi def amul. Mais moom laa lay wax.
Ñu ñel ñaleeg ñoom.
Mais moom laa lay wax.
Ah Djibi,
C'est-à-dire que il faut pas, non mais il faut pas que ñu yaakaar ni jàppale politicien bu accès si nguur ba lay dimbale.
yaa ngi laal fu baax. Merci.
Ak moo dal administration bii.
Dëgg la.
Dañ fi doon fuiteloo ay documents. Xaaral ma ñëw rek, xoolal. Fi lañ fi doon fuiteloo ay documents.
Jibi, bëgg naa la. Bëgg naa la.
Di tasaare ay information. Yow gisoo fii ba yaa ngi fàttali ko Oscar Sierra. Ba ñu photo Oscar Sierra. Xanaa dañ ko fàtte. Photo ba fan la jógee? Ay soto.
Ñoom.
Yaa nañ waxante dëgg nag.
Dëgg la, dëgg la.
Waa tey bu Ousmane Sonko ñëwee, même administration bi ko daan jox, ba mu ne gaa yaa ngi may jox ci biir. Ousmane Mu ne gaa yaa ngi may jox ci biir.
Moo ko wax, moo toog na Ousmane du nëbb dara. Moo ko wax.
Ba takkaloon fi waa ji te nekkoon si juge sa kii Maham Diallo.
Nappel, nappel.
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 Ba takkal ko.
Waaye wax dëgg nappel.
Wa ba ma ne. Aïssatou waa Aïssatou mais Aïssatou yooyu yëpp
Dëgg fàtte woon naa ko.
Affaire boobu nag naa la ci leeral benn affaire.
ay cas yu jàpp ñu noté.
Après
Li waral nappel bi, waaw.
Ay léegi Abdou, boo demee ba administration ak ni mu meloon ci fidélité ak administration bi ni mu meloon ci respecter ay mission am. Président bu ñëw ñu liggéeyal la ba nga dem te l'administration ne s'est jamais compromise. Mais nga ñëw jël administration bi jébbal ko benn homme politique pour son projet. Waa léegi kooku bu faloo ba toog, jàkkaarloog yow, il te voit comme un traître.
Waaw.
Et puis tam day xamante ne yow. Tu as trahi.
Ëllëg daf koy leer.
Tu as trahi, tu trahiras.
Ma ne, La preuve, séminaire bi ñu organisé Mbour fii, ministre des finances, séminaire bi xam nga pour lan la woon?
Pour lan la woon?
Séminaire pour que information financière yi bañ génnati.
Dina génn de.
Dana ku man leen man leen yomb na.
Cheikh Diba Cheikh Diba.
Man leen yomb na. Kene woon ñu ngi may yëgal na génnee liste ñu koy yëg, ñu ko doon yëgal.
Ko doon yëgal lépp ay génn de.
Mais est-ce que lii moo fi ne tey bu ma déggee syndicat yi taxaw, c'est la honte.
Wallaay.
Les syndicats devraient avoir honte dans ce pays.
Parce que syndicaliste dañ ko xamoon ci défendre ay principes, mais pas taxaw fii di politique.
Ñoo ko fi installé.
Te loolu lañ fi doon def.
Insister.
Loolu lañ fi doon def. Tey syndicat yi doon wax naan principe la ñuy défendre, ñaata Sénégal lañ Ñaata xool ma ne, mais moom laa lay wax.
Ordre des médecins sax, xaaral.
Mais def fi lu ne jaxase dëkk bi.
Jibi insisté.
Tey nga ñëw, régime bi falu, nga yaakaar ni da ko da nga ko jàppale. Man ay seen ay enseignant naan ma, man enseignant nee na ma damay jàppale Ousmane mu falu parce que Macky yokku na, bu Ousmane ñëwee dana gën a yokk. Ma ne ko saa waay, mbaa li ngay wax wóor na la?
Dama waxoon étudiants yi.
Xaaral ma ñëw. Ah, li ma lay wax, ki ma lay wax nii mi ngi dund te mi may dégg.
Dëgg la.
Ñu ne dañuy xeex Macky kon ko yokk la dara, Ousmane bu ñëwee xëy na dana gën a yokk.
Ousseynou
stand dana gën a yéeg.
Dañ doon pari foot.
Ousseynou ne leen aw ma dara. Xoolal li ma
Dañ pari foot.
Pari foot.
Ousseynou dañ xoolal, ils ont joué Ils ont perdu.
Et perdu. Oui, lamentablement.
Les syndicalistes là Non mais
Woon quoi.
Waaw,
xoolal, gis nga les syndicalistes là, Ousmane Sonko dañ leen bàcc bàccal ba ñu xam ne Yàlla julleek war la santaane.
Ñu gisaguñu dara.
Xoolal, il n'aura aucun, te nee naa la ndax xaaral, nee naa la rencontre bi yaa ngi fi, maa ngi fi. Il va les humilier quand ils seront devant lui en direct. Bàyyi leen bañ dem.
Toroxal leen.
Ne ñoom ñenn ñi sax nee nañ duñ dem. Xam nga ordre des médecins li tax ñoom tamit, gis nga jour bi Ndeye Khady Ndiaye ne médecin la da doon faj.
Dañ dem.
Dañu annoncé woon plainte.
Waaw.
Association kinési yi, médecin yooyu noonu.
Waaw, fi ñu jaar ba retiré ko xaw ma.
Ñu jékki-jékki retiré ko ndànk.
Maa xam.
Bërki démb lañ porté plainte fi, bërki démb benn femme. Femme baa ngi ci kaso bi.
Waaw.
Ordre des médecins naan doo doonu nangu ku ne ci kii bi di kii, man sax naa ubbi cabinet ci TikTok ba.
Man Man tam dinaa ubbi.
kenn tudd ma. Loolay wax ji. Gis nga mbir bu amee, Papa Moustapha Diakhaté maa ngi koy nuyu, nee na mbir boo koy xeex da nga koy xeex ngir lim bon, doo ko xeex ngir ki ko def.
Aha, ngir mu bon.
Principe bi loolay.
Tubaab yi, xam nga lu tax seen daan metti?
Waaw.
Duñ la daan en tant que yow Aïssatou yaa def de. Ki war a def la ñuy wan ne kii gis nga lim daj. Yow boo ko defee loolu ngay daj, mais pas yow. Bu dee yow rek mën nañ la baal. Mais Sénégal Sénégal da ngay def ma def.
Mais la nga def- def bi.
Ah voilà.
Ñu dal sama kaw ba ñu bàyyi kii parce que def bi du intéressé wu leen. Man maa leen intéressé. Alors que tant que pratique yooyu jugul ci Sénégal, ñun du ñu avancé. Médecins yi ba Ndeye Khady defee loolu, dañu waroon a jug tëgg Bercy bu rëy. Teg seeni plainte ci taabal ji.
Mais defuñu ko.
Xame ne yaxi nit kenn du ko foowee.
Mais booba na fekk na ñu infiltré leen.
Voilà.
Boobu mooy li Jibi wax léegi.
Daa am beneen bu des.
Boobu fekk ah, ñëwal.
Association des femmes.
Ah.
Merci.
Juriste.
Ñu ni
Barki démb rangé wuñu woon ci aar suñu élection.
Voilà, merci, ne fa fàng.
Ne fa fàng daang.
Te bëgg démb Adji Sarr lu ñu def.
Ba barki démb am na lu ma gisoon waa Pastef di def ba ma ciy dégg seen tur.
Ah bon.
Waaw, ñooñu noonu. Léegi ñooñu tey, waa Pastef bu ñu jàppoon jigéen ci mbedd mi simmi ko def ko nag su dul noonu, est-ce que ñeme nañoo wax ñoom?
Waaw. Sañ ko moo tax ñoom ñoom nopp nañu.
Seen crédibilité perte nañ ko.
C'est fini.
Yàqu nañu.
Lan moo ko indi? Parce que ba jóg jotee Da ngaa da nga ne nemm, ñenn ñi nag nemmaaral gi li taxoon.
Jóguñu. Waaw, ñu bëri nag.
Pastef jamonoy opposant yoroon nañ doole poos. Yor doole woyu.
Ak doole mooy doole wuy ma doole yàq. Doole na Toj taal.
Yàq ak toj taal. Ak yor ak doole poos.
Waaw.
Bu la neexee ñu jox la poos.
Sponsor bi.
Sponsor yi.
Bu la neexee
Bëri na sponsor nag lool.
Waaye jële sponsorisé woon a gën a torox tey.
ñu xupp la.
Waaw.
Waaw, bu la neexee Mais Sponsor yi ndaw yee torox.
Mais ñu am ñoom benn de. ñii li yor ci ay sponsor. Waaye ñu torox ah.
Xam naa ay ponkal yu torox de.
Laay lay la.
Ah, frère Momi Kébé.
Ah, merci.
Momi Kébé lu mu.
Gars yi doon investir ci
Merci beaucoup.
Ma ne Momi Kébé lu mu contribuer. Ana frère ba luñ ko jox.
Moo ma jaaxal.
Gis nga gars yi ku nekk fa nga doon fa nga doon fa nga doon.
Frère téye Ani ate?
Ña amoon doole.
Lan la ate yow?
Ñoom fexe nañ ba téye. Mais ngojo ngojo doon cotiser 20 20 yi.
Waaw.
Ñoom ñooy tirailleurs yi.
Voilà.
Ñi woy tirailleurs yi ñi demoon guerre ñëw.
Ñooy tirailleurs yi.
Ñi ñooy tirailleurs yi.
Ñooy tirailleurs Voilà.
Ñoo yor jakarta yi. Ñoo yor, ñooy jaay ni ci tali bi nii taw ni yor mbuusu tàndarma yi.
Dëgg la. Ñooy live.
Tirailleurs yi ñooy live yi, ñooy tirailleurs Ñoom ñooy agneau di sacrifice.
Ñoo doon saagakat yi nekk ci. Dëgg la.
Ñoom duñ seddu ci gâteau bi.
Déedéet.
Lii mooy Pastef, lii lañ ñu indil. Sénégal nag, xam leen ne vraiment wéet wax ko wala taxaw wax ko mooy Macky Sall moom. Fam yamale woon réew mi, bu ñu mënoon jomaay de, bu ñu mënoon dimbali ba delloo ko fa rek, baax na quoi, jëratul muy def leneen.
Mais mënu ko. Même su ko bëggee mënu ko.
Parce que nag Saaku ceeb tey laa gis benn affiche ñu ne bii ngi ci 24 000, diwlin baa ngi ci 21 000.
Mais
Ci lu fi Macky Sall bàyyi woon 18 000, ñu ne dafa seer.
Absolument, ça fait
18 000, 18 500, ñu ne dafa seer, dafay war a jóg. Tey 21 000. Kon ku doon xeex ndax seer ga, tey nga gën a war a xeex nag. Boo doon xeex benn fukk nga war a xeex tey. Ku doon xeex ndax ceeb bu seer ba, tey da ngaa war a gën a jóg nag, fuddu gën a xeex.
Tey nga war a Wallaay.
Kon tey li may conseil syndicat yi, classe ñoom ji bigi pour daaneel, nañ ko def ni waa impôt domaine defoon rek, benn dóor.
Tëgg benn film.
Jërëtuñ fiy nekk, maanaam damuy bañ ñu bañ ba déwén ñu naan lañ waxante woon daaw. Déedéet, nañ jël lépp teg ci taabal ji. Réew mi am na xaalis.
Bu baax.
Non, xaalis bi ci réew mi moom.
Xaalis bu weex tàll ci réew mi.
Ñu ngi exploité pétrole.
Waaw.
Gaz baa ngi fi.
Lépp ngi fi.
Zircon baa ngi fi.
Lépp ngi fi.
Phosphate baa ngi fi.
Or bi.
Fer de Falémé ngi fi. Sonko mi ko waxoon, nee na loolu kese su egsee mën na cee defar réew mi. Maa ngi jël témoin Cheikh Yérim Seck, bureau la ko waxee woon.
Waaw.
Wala may ma foofu ma ñëw indi lu neex. Ñu àgg ci dañatu la table. Lamine, tegal ma vaaru Sonko ya, na ñëpp seetaan. Na ñëpp seetaan, moo ko fi waxoon.
Kaay kaay lijjanti lii.
Moo ko fi waxoon man.
Nee nga yow da nga